Jërë ngeen jëf mbokk yi, seen émission jotaay bi dolsiwaat na, ngeen koy am fii ci rajo Baol Média FM. Dañuy daal di nuyu xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem kilifa diine ak kilifa aada yi ci biir réew mi yëpp rek. Nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, am mbégte fas yéene àndaat ak yéen ci seen émission jotaay bi. Seen émission jotaay bi ngeen ci ànd ak El Hadji Fallou Fall, mu ciy feggoo ak Serigne Fallou Lo fii ci studio Baye Modou Diop. Ngeen mën ñu teewlu ci 88.5, waaye itam ngeen mën ñu suivre ci sunu ay plateforme lu ci mel ni Facebook BFM International wala YouTube Bawol Média l'officiel. Bu ko defee rek ngeen ànd ak ñun ci émission bi. Émission bi nee naa leen saa su nekk rek dañuy ànd ak yéen di dalal ay ndaanaan yoo xamante ni heure bu ñu leen présenté ci studio bi rek ngeen xam ne kii ndaanaan la, waaye itam ngeen xam ne borom xam-xam lañ fii daal di àndal. Serigne Fallou Lo la ñuy daal di bàyyi mu nuyoo, bu ko defee rek ñu daal di yaatal li nga xamante ni moo di seen émission jotaay bi.
Jërëjëf sëñ Fallou, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaanal kilifa diine, kilifa aada yëpp ak mbokki auditeur, auditrice, jàmm Yàlla may ñu wér ak wérle. Ñu ngi leen di ziar, di am mbégte toujours nag di àndaat ak yow ci sa plateau jotaay bi, di nuyu gan gi Serigne Moustapha, di ko dalal jàmm, sëñ Fallou.
Tarkalla am na solo Serigne Fallou Lo, comme ni ma ko waxee woon, moom la ñu daal di àndal ci émission bi, di am mbégte saa su nekk di ànd ak moom seen émission jotaay bi. Tey nag émission bi, comme ni ma koy waxee rek, saa su nekk dafay gën a màgg, di indi ay ndaanaan. Tey ñu indi leen ndaanaan boo xamante ni bu nuyoowee, xam naa ne département bi moom duñu laajte kooku mooy kan. Waaw, ci ni ma ko mën a préciser exemple exactement, ñu ngi ànd ak Moustapha Thiam, di acteur de développement, dëkk fii ci Mbacké, waaw, Gaawaan wala Daaru Salaam. Waaw, kilifa gi. Siyaar nañ la.
Jërëjëf Cheikh Modou Moustapha, jërëjëf Fallou Carré, loolu laa koy waxee, di leen nuyu bu baax, di leen jaare te di leen jaajëfal, di nuyu it auditeur, auditrice yu Baol Média FM, di am mbégte ak kontante wax dëgg Yàlla teew ci seen jataay bi, ndax it dañ leen di suivre, di leen topp ci lu am solo loo xamante ni si yéen a ngi koy décortiquer, di leeral lu bare bari ci askan wi, ba saa su nekk rek képp koo xamee ni teew na fi, la ngeen di seq ak moom ci ay laaj ak tontu, muy doon loo xamante ni si luy leer la, ba lépp loo xam ne lënt na ci askan wi, ba askan wi mën di ko xam. Kon nag loolu dañ leen di jaajëfal, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn, jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké. Suñ ko joxee kàddu gi ci moom rek, nuyoo beeg ñaan yi day daal di jotale rek mbooleem umma islamique bi. Waa église bi it bàyyiwuñ leen, di leen ziar bu baax a baax, waaye ci rajo bi kilifa gi Serigne Modou Diop Thiat, di ko ziar bu baax a baax, tey ziar mbooleem koo xamante ni si moom la àndal liggéey bi.
Jërëjëf Serigne Moustapha Thiam, ndongal Daaru Salaam, moom xam naa loolu mooy dàkkam. Sëñ Fall, dañ lay bàyyi rek nga daal di ubbi affaire yi. Bu ko defee rek.
Jërëjëf.
Ki ñu dalal tey moom xam naa ne moom.
Waaw, ki ñu dalal tey moom xam naa ne waxtaan wu neex la ñu war a mën a waxtaan ak moom, parce que acteur développement moom buñ ko waxee rek bàyyiwul dara. Te it xam naa am Fallou bu dalalee am Moustapha tamit, waxtaan wi dana xaw a neex lool. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziar, di la nuyuwaat.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Fall.
Xam naa dañuy génn tuuti rek suñum réew, dugg ci biir européens yi. Plus précisément ñu dem biir États-Unis, parce que fan yii si ginnaaw gis nañ la fa xew. Mu nekk lu xaw a doy waar ci wàllum démocratie boo ko comparé ak suñum réew. Ñaari démocratie wuute lool. Loolu lan moo waral wuute bi ak naka nga jàmbate démocratie Sénégal?
Waaw kay, di la jaajëfal bu baax Cheikh Mouhamadou Fadal ci laaj bi am na solo. Ci li nga xamante ni si noonu lañ jàppee, mën naa ne ñun africain sax ak li nga xamante ni si moom mooy les pays européens ou bien asiatiques ou bien pays bi nga xamante ni si mën naa ne les 52 états, muy États-Unis, li nga xamante ni si rek muy pays d'Oncle Sam, comme niñ ko faral di waxe. Xaj na ñoom liggéey nañ liggéey bu yàgg, liggéey nañ liggéey bu sori, te am nañ ngëm-ngëm ci li ñuy wax ak li ñuy def, ba lépp loo xamante ni si dañ ko tëral ñoom ne lii lañ war a def, soit ñu ne ci constitution, soit ñu ne àq ak yelleef, soit ci wàllu droit, waaye devoir, yooyu yëpp dañ ko matale, jël ko teg ko ci foo xamante ne si dañ ko verrouillé, mën naa ne ba nga xamante ne si amul kenn ku ko mën a déverrouiller. Nga xamante ne si lépp loo xamante ne si wax nañ ko ne lii nii lay doxee, loolee Ak ku mën a doon, doole joo am ak foo mën a féete, soo ñëwee loola noonu lay doxee. Boo jëmee ci wàllu justice, muy nga daje koo xamante ni si borom kàddu la wala borom alal la wala borom doole la, yow mi néew doole, bu ngeen demee justice da ngeen daal di yem kepp. Am nga droit plainte ko, boo egsee ñu tracé ni nga xamante ni si mooy yoon wi, teg la ko ci yoon. Bu fekkee àq ak yelleef la it, foofa it aussi dañ ko fay jaarale ba nga xamante ni si sa àq ji nga am ak sa yelleef dañ la koy jox ba mat sëkk. Amul dangaa tuuti wala dangaa xees, dangaa ñuul wala dangaa mel noo xamante ni si ñàkk alal la wala xamuñu la, lépp ci bokk yam. Sa àq ak yelleef dañ la koy jox ci kaw tracé ko li nga xamante ni si rek noonu la ñuy doxee. Ñooñu seen ngëm-ngëm la àndal. Mais bu dee ñun suñ pays africain yi, mën naa ne ngëm-ngëm gi moo des, ndax kenn ku ci nekk bari na ci loo xamante ni si nañ koy xoole, moo di ku ci nekk bopp sa bopp gi la, moo di li ma arrangé te ma am doole loolee laay def, la ma mën a lijjanti te am doole loolee laay def. Ñi nga xamante ni si ñoo yore la ko war a saafara, ñooñu it aussi dañuy nangu di ànd ak ñi nga xam ne toujours ñooy borom doole wala ñooy ñi nga xamante ni si ñoo leen di defal wala am fu ñu leen féete. Loolu moom moo tax ba démocratie ci suñu pays africain yi mu xaw fee tumuranke, rawatina Afrique de l'Ouest, tumuranke fi loolu lool par rapport ak au pays Oncle Sam ou bien les Européens.
Waa, jërëjëf, loolu leer na. Mais dañu gis ne pouvoir yi nga xam ne moom la suñu njiit yi am, est-ce que du pouvoir yooyu amul doole lool lool, joxuñu leen lépp, ñu nekk ay buur di bumi par rapport que dëkku Oncle Sam bi nga xam ne président bi dañ ko limité? Est-ce que loolu tamit jaaduwul ñu retirer yenn pouvoir yi ci kilifa yi?
Waaw kay, loolu mooy li nga xamante ni si moom moo war. Gis nga, Afrique dañuy yàgg ci wàllu nguur. Maanaam soo déggee wàllu nguur, waxuma comme nekk le président ou bien nga nekk un ministre ou bien ci wàllu nguur gi may wax mooy buur yi.
Buur yi, waaw.
Buur yi fi nekkoon nañ daan dunde, loolee moo des ci bopp yi ba léegi, ba tax na képp koo xam ne fal nañ la rek, da ngay yaakaar ne yow yaa war di buum di bummi, yow lépp loo xamante ni si rek moo war yow, loolee da ngay bëgg def ko ci exigence nga xamante ni si dañ koy def par force. Li nga bëgg amul ay waxtaan, amul lenn. Même bu fekkee waxtaan am na sax, bu la arrangé wut, yow da ngay daal di seet li la arrangé nga def ko, parce que képp koo xamee ne contre na ko, affaire am ma su ma ko mënee daaneel wala ma mën ko yàqal, dama ko yàqal. Loolee nga xamante ne si moom la buur yi daan def, loole moom moo ñu topp ba léegi. Ba tax da ngay seen koo xamante ne si day nekk ci nguur 40 ans, 50 ans sax mën nga ko nekk ci nguur ba pare wëlbatiku di ko laajaat. Nga xamante ni si yow foo toog 50 ans au moins, laataa ngay jël nguur gi, au moins xanaa war ngaa mën a am 30 ans, au moins de 30 ans, 25 ans. Boo ci doolee 50 ans, 75 ans ou 80 ans nga nekk ko ci loo xamante ni si ay buum ak buumi la. Xanaa au moins am na ñoo xam ne ni des 20 ans, des 30 ans, ñoo xam ne ñoo la gën a xereñ actuellement, ndax it li ñu dund ci jamono ju bees ji bokkut ak la nga doon dund ba léegi. Te yow même système bi nga xamante ni si moom nga daan doxale, moom ngay doxale ba mu amul benn développement buy am si sa biir pays.
Waaw, parce que dogguma la, mais gis nañ fi président africain boo xam ne dafa paralysé, toog ci pousse-pousse ba pare dafa donnu nguur gi ci papaam, ba pare continuer di ko laajaat, ba mujj gi gars yi dañ fa jaar ne ko noonu doy na.
Waaw, c'est ça que je dis, mooy li ma la wax, mooy adduna bi dafa toll foo xamante ni si gis nga nguur gu Yàlla rek moo dul jeex, gu Yàlla rek moo doyut, gu Yàlla rek mooy li nga xamante ni si mooy dem abadan. Mais nguur goo fi gis dana jeex. Sa nguur nag aussi dafa am noo xamante ni si da nga ko war a jeexale, mooy jéem a la fexe ba li nga ci war a def nga def ko, mais pas ay 80 ans, ay 50 ans, ay dem ba am 80 ans di laaj, mbaa nga am presque moins de 100 ans tuuti di laajaat, def ci pouvoir 50 ans, 40 ans. Pouvoir normalement gën ngaa bari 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 bu dee 7 ans, 14 ans doy na. Nga def sa ñaari mandat mu jeex, nga jox ñeneen. Bu fekkee da ngay wut sa relève sax, yow wutal sa relève, dem noppali ci sa teg lépp ci yoon. Loolu mooy li nga xamante ni si mooy tax Afrique mën a dox. Boo gisee ku ci mel ne Alpha Blondy naan les ennemis de l'Afrique, ce sont les Africains. Toujours ñun la suñu biir. Loolu moom mooy tax, parce que un président boo xamante ni si dafa bëgg a toog presque lu tolloog 20 ans ci benn nguur, kooku mooy créer ay nooni boppam. Créer boobu moom day mujj doon un ennemi de sa peuple, de son peuple plutôt. Léegi ennemi boobu muy doon ci peuple am mooy tax peuple am boobu aussi it ñëwaat ñoom it di doonaat ennemi ci seen diggante ñoom.
Loolee moom mooy indi jafe-jafe bi nga xamante ni si toujours moom mooy am ci wàllu nguur yi, ba démocratie bi nga xamante ni si moo ci war a am daal di manqué, ba nga xamante ni si duñ ko mën a topp comme ni nga xam ne noonu la ko yeneen réew yi di toppee.
Waaw, xam naa ma jël question bi bàyyi sama naataango mu dem. Dañuy gis tamit ñi nga xam ne ñoo téye suñum réew, muy ñu di leen di tuddee député, nga xam ne lépp ñoom ñooy nas di nocci, ñoo yore presque constitution bi, lépp lu bëgg a am foog ñu dem ko. Ñu gis ci ñoo xam ne dañuy dem ba à l'extérieur nekk fa di tuutal, tuutal laa ko mën a tudde, parce que bu ñu gisee député buy fecc di bàkku na mbër, loolu est-ce que du tuutal réewum Sénégal wala mu indil ko yeneeni xeebaate ci biir Afrique?
Waaw, xam nga député yi moom, bu fekkee ne loolu moom mi ngi am, mooy li may wax rek, c'est-à-dire que fi nekk dañ daan wax naan député du peuple. Gis nga, un député boo gis bu nekk dañ koy fal suffrage universel, comme ni ñu fale un président. Du décret moo koy fal moom. Toog ba mu yàgg nga génn benn décret mbaa nga toog conseil ministériel daane fal naa diw pour un député wala dara, c'est tout à fait différent.
Différent.
Ministre dañ koy fal tey, un mois, 2 mois ñu wàcc ko. Mais député, sa 5 ans yi ngay am ak sa 5 ans yi président yéen a yem képp. Loo xamante ni si yéen a ko bokk. Li nga xamante ni si mooy ay indemnité, li nga xamante ni si moom mooy li nga xamee ne moo war ci yow, kenn mënu koo dindi tant que doonul loo xamante ni si lu ñuy waxtaan à l'assemblée ba ñëpp d'accord ci ñu foog ko doxale ko. Constitution daal lay tënk ci mbir. Mais bu fekkee nag dañ ne député du peuple, mais actuellement amatuñ ay député du peuple. Fi nekk député des partis ou bien député des sympathisants actuellement moom lañ am. Moo taxit nag fi nekk nii nag léegi kenn ku ci nekk soo génnee, bu la ki nga xamante ni si yow yaay député am jaralee fecc nga daal di fecc, bu la jaralee way nga way, bu la jaralee taaxuraan nga taaxuraan. Loolu nag moom moo indi loolu ci réew mi.
Non, xam nga Député bu taxaw ñëpp wër la ngay bàkku te nga ñëw représenté am réew, loolu tuutal sa réew la.
Waaw, mais foofu laay waxee, dama ne maanaam nekkatoo un député du peuple. Yow fu ne actuellement Député nit nga.
Léegi député kenn nit nga.
Député du président, député d'un opposant, député de diw. Bañ ko ba da ngay dégg ma man député diw, député Benno Bokk Yaakaar, député AFP, député Pastef, député.
Léegi mu fàtte askan bi ko fal.
C'est ça, loolu laay wax. Mais un député normalement dafa waroon a nekk ku digne, nekk koo xamante ni si moom bu xasee ba génn, il fait partie des représentants du peuple, nga xamante ni si lépp lu muy def ci jëmmam comme un président de la république ñëmuta dem fenn di fecc mbaa muy dem di taaxuraan wala dara ak yoo xam ne da koy def ñàkk fay daal am réewam. Noonu nga xam ne président bi noonu lay def, yow mi nga xamante ne si un député, yow it aussi noonee nga war a jàppee sa bopp, xam ne yow lépp loo def rek day mel ni askan wi ñoom ñoo def lu ni mel, parce que yow da ngay jàpp ne yaay askan wi, parce que lépp loo xam ne moom la ñu war a doxalee ci biir réew mi, yow askan wi dañ ne la yow lañ wóolu, toogal ñu fii ngir defal ñu ko. Kon donc bu fekkee ne dañ la koo jox yow ne la toogal ñu fii, yow yaay ñun, li ñu bëgg a wax ak li ñu bëgg a xam mënuñ cee jot. Kon nag yow yaa ñu koy defal. Xam naa.
Waaw, ñu jël ki ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax, cheikh bi.
Xam nga jàmm.
Alhamdulilah, kooku?
Sandine laa woo wala dama jaawale?
Waaw, xam naa kooku dafa jaawale sëñ Fallou. Aha, ñu continuer.
Ok, ci anam boobu nga xamante ni si yow da nga représenté un peuple, nga xamante ni si askan wi ñoo la fal, seen kaddu ak seen wax la nga xamante ni si moom lañ bëgg seenam réew ni doxe, la nga xamante ni si moom lañ bëgg ñu doxalee ko ba yombute gi am ci ñoom, la nga xam ne moom lañ bëgg nga wane ko ci fii nga xam ne mooy assemblée, nga xam ne lu ñuy voté foofu lañ koy voté. Ñoom mënuñoo voté si, ñoom mënuñoo yëkkati seeni kaddu, waaye yow yaa yor seen ak kaddu. Kon bu fekkee da ngaa génn bitim réew, melokaanu dëkk boobee loolee nga war a jéem a wane, mais waroo wane ne yow tu es inférieur que ñi nga xamante ne si ñoom nga fekk si ci yeneen réew, di wane sa bopp ci fecc, ci taaxuraan, ci way, et cetera, mel ni yow amuloo xam-xam wala réew mi. Loolu ngay jàpp ne kon donc les Sénégalais bu ñëwee fii boo leen tàccalo, ñoom it aussi mën nañ koo def.
Waaw, xam naa sama dernière question, Fallou, nga baal ma. Est-ce que suñu président africain yi nga xam ne bu ñu demee ba au dernier moment ñoom dañuy bëgg a tànnal askan bi ku leen remplacer, est-ce que loolu tamit ànd na ak démocratie?
Waaw, ça dépend ci na nga xamante ne si noonu la réew ma di doxee. Ndax kenn ku ci nekk ci àdduna mën ngaa préparer sa poulain. Anam yi mooy wuute. Anam yi ni nga xamante ne si noonu nga koy tànnee. Dafa am tànn boo xamante ne si da nga koy forcer.
Am tànn boo xamante ni si da nga koy teg ci aw yoon. Mooy régler sa poulain, xool nooy doxeek moom, xool expliquer ko, wan ko aw yoon woo xamante ni si tey jii boo ne ñokket mu wuutu la fi, mais doon wuutu boo xamante ni si da nga leen koy forcer pour ñu wuutu leen. Parce que am na fii ci Afrique ñoo xamante ne si boo demee Gabon, ku ci mel ne Omar Bongo, bi mu fiy jógee noonu la def, dafa forcer ngir doomam toog. Senghor bi mu fiy jógee dafa forcer ngir Abdou Diouf toog. Ablaye Wade bi mu fiy jógee daf doon forcer. Daf doon forcer ngir doomam toog. Malheureusement que am na ci yenn par yenn yoo xam ne dafa échoué. Mais am na nu mu ko doon doxalee ci wàllu politique. Kenn ku ci nekk mën ngaa dem instaurer sa doom, mbaa ngi instaurer sa xarit, mbaa ngi instaurer ki nga gën a wóolu. Ñu dem ci askan wi, bu leen askan wi wóoloo teg leen fa, régime boobu continuer. Suñ leen wóoluwut ñu teg leen fa indi ñeneen. Loolu nag anam bi nga xam ne noonu lañ koy defee, léeg-léeg muy indi ay jafe-jafe. Mais kenn ku ci nekk soo sañoon am nga ku lay donn, ndax kër sax boo ci nekkee sa taaw da nga koy jéem a teg ci yoon ngir boo demee mu donn la. Mais bu fekkee nag tegoo ko ci yoon, rakkam mën na koo donn parce que xañ na rakk ja moom nga teg ci yoon, wala keneen mooy jóge foofa la nga fa bàyyi lépp mu ne ko fuuf ngeen ñàkk lépp. Loolu nag moom lenn lu ci nekk dafa am anam bu ñu koy doxee.
Jërëjëf sëñ Moustapha, xam naa ma bàyyi la ak beneen fàllu bi ba xam mu dugg ci biir.
Waaw, am na solo ni mu commencé dérouler, macha Allah. Xam naa dañuy delluwaat rek ci diaspora bi, comme fa nga xamante ni foofu la sama waa ji doore. Ñu gis fa fan yi ay yëngu-yëngu yu bari yu fa am. Ban jàngat la ci Moustapha am par rapport ak la fa xew?
Foofa it jàngat fa am na jàngat yu bari yoo xamante ni day am jàngat ci su ma jàppee, xam naa fi nga bëgg a waxee accès woo fa, boo fa accès yéen sax dinaa gën a kii. Mu mel ni dama xamut yi weesu la wala li xew bees la. Wala
Non, li xew bees actuellement nii.
Waaw kay, mu mel ni président de la république bi mu demee États-Unis. Voilà, yaakaar naa ci loolu lañ bëgg nga bëgg ñu wax ci.
Waaw, exact.
Donc foofu jàngat nañ fi ñaar, mu di benn, am nañ ñu jóg wan ko ne ko ni ngay doxalee ci sunum réew, yow mi ñu wóolu fal la teg la, teguwul ci yoon. Am ci ñu jóg ñoom it ne ko fi ngay doxale tegu na ci yoon. Waaye moom ci boppam li nga xam ne noonu la ñu gisee, nga xamante ni si ci ay kàddoom. Waaye laataa kàddu yi, li nga xamante ni si moom lañ jot, ñii ne da doon day làqatu, bu ñëwee day dem ci hôtel, du nangoo génn, bu génnee nit ñi yuuxu ko. Yooyu aussi it parfois dana mën nañ koo jàppee gàcca, mën nañ koo bañ a jàppee gàcca. Niñ koy jàppee gàcca mooy amul kenn koo xamante ni si di nga nekk njiit ci fenn di génn say askan di la yuuxoo. Yuuxoo bañ lay yuuxoo mën naa nekk ñaari façon: peut-être ànduñoo ak yow yuuxu la, peut-être na ngay doxale ci seenam réew moo leen neexut, ñu wax la ne la yow mi doy na. Loolu am nañ ci njàngat boobu. Beneen bi ci des mooy bu fekkee comme ni nga xam ne noonu lañ ko waxee, mu di dafa dem di làqatu ngir bañ ku ko gis, loolu it yaakaar naa ne bu amee loolu gàcce la ci képp koo xam ne ni njiit nga. Ndax njiit loo gis lu nekk war na mën a am ay confrontation ak aw askanam, déglu leen ca la nga xamante ni si moom la ñuy wax, ak lu coow li coow li bari lam leen di tontu mu tontu leen. Waaye xañ na ak anam bi nga xamante ni si noonu la demee, ndax it loolu taxu koo jóg foofe, dafa am fu ñu ko invité mu dem ci waxtaan woo xamante ni si waxtaan wu am solo la ci li nga xamante ni si rek mën naa ne waxtaanu àdduna, mu yitteel it aussi lii nga xamante ne am réewam la muy Sénégal. Waaye dem ngam fa dem am ci ay sénégalais yu fa nekk yoo xamante ni si xañ na neexuñu leen ci ni nga xamante ni noonu lay doxee, ñoom it ñu génn en masse wan ko ne ko nii ngay doxale neexuñu ci li nga xamante ni si noonu ngay def. Loolu nag moom ci boppam mu am lu mu ci war a mën a jàngate, jàngat ci jàngat yu am solo ngir xool peut-être man kat bu fekkee ne dama doon doxale nangam te yaakaar ne askan wi laa koy defal, askan wi de wax nañ ma ne ma nangam ji am na lu ci ne, xaaral nag ma xoolaat loole naka laa koy saafara. Te loolu yaakaar naa moom dana ci am beneen jàngat. Beneen bi ci des ci ay kàddoom, yëkkati na fa kàddu yu bari yoo xamante ni si boo ko jàngatee da nga naan bon moom lii nga xamante ni si moom la askan woo nekk foofe muy sénégalais ya fa nekk, loola ñuy wax xañ na dañ koo contre moom moo tax ñu koy waxee, waaye doonul ne maanaam ni muy doxale la. Ndax it kenn ku ci nekk si stratégie nooy def ba génn ci, ndax it fa mu fekk waa bitim réew nga xamee ni presque mën naa ne àdduna wërngal këpp ñi ci ëpp doole dañ koy teewe, ñu war a waxtaane loo xamante ni si luy doxal àdduna la. Wax dëgg Yàlla moom it du fa suufeel boppam.
Am na solo. Ba tey est-ce que acte boobu nga xamante ni ñu ngi ko fa doon gis Amérique, Montré wul ne Sénégal seen démocratie dafa dellu ginnaaw?
Bu dee foofee, pour nga gis fa benn démocratie bu dellu ginnaaw day xaw a jafe. Li koy waral moo di foofa duñ fa jàpp kenn dóor, duñ fa xorñoñal kenn. Kenn ku nekk am nga droit li nekk ci sab xol nga manifesté wu ci anam ba nga xamee noonu nga ko defee, lu dut jël dara di dóorante ngir rayante. Loolee nag xañ na moom moo tax ba bu dee manque démocratie ca bitim réew munta feeñ. Li tax munta feeñ mooy comme li ma wax rek, moo di foofee ña nga xamante ni si bëggoon nañoo yuuxoo, yuuxoo nañ, kenn mënu leen dara. Ñi nga xamante ni si bëggoon nañoo supporter, supporter nañ. Moom it la mu bëggoon a wax ba mu taxawee jël micro wax na ko. Kon démocratie ba nekk foofu moo sax loola wane ne nañ ñoom am nañu démocratie, parce que yuuxoo ab président su doon ci pays africain yi boobu it dana bari ñoo xam ne danañ leen tànn jàpp leen. Loola bu nekkoon ci biir Afrique la.
C'est-à-dire que ñoom dañ naan liñ ñu bañal fële Sénégal suñu réew, moom la ñu réewum jàmbur nungul. Ma ne est-ce que ni kon wanewul ne Sénégal dañu am dellu ginnaaw ci démocratie?
Waaw, loolu moom mooy li ma yaatal ci gannaaw rek. Man démocratie Sénégal moom xam nañ ne dafa digg doomu. Maanaam li nga xamante ni fa la war a yem moom dépassé wu ko, dafa toog fi mu toog. Nga xamante ni si képp koo xam ne ñëw nga ñu am ci yaakaar rek, loola am na lu ci des loo xam ne liggéey bu mag a mag a mag boo xam ne war nañ ko cee def. Loolee nag moom moo tax ma ne la bu dee foofee nga xamante ni si fa lañ ko defee, démocratie Sénégal du mën a feeñ. Mais bu fekkoon ne ñëw na fii ñu ko defee fii ci Sénégal, léegi nga xam ba xam Sénégal am na démocratie wala déet. Léegi nag loolu nag li problème bi mooy bu dee foofee noonu da nga naan démocratie moom am na fa. Foofu nga mën a juger seen démocratie, mais ñooñee ñëwuñu Sénégal bañ mën leen a jàpp. Mais bu fekkoon dañoo nekk ci biir réew mi nga posé ay acte ne man nangam ak nangam nu mu demee, léegi mën la démocratie ci biir réew mi am na wala amul.
C'est-à-dire que bu ñu sukkandikoo ci manifestation yi nga xamante ni ñu ngi koy interdit ci dëkk bi ci Sénégal, mu nekk ay manifestation yu baree baree bari yu ñu interdit. Est-ce que tamit loolu firndeelul ne ñoom liñ leen bañ fii moom lañ leen nangul fële ci kaw?
Waaw, mooy da ngay daal di dellusiwaat rek. Gis nga bu dee fii la, bari na ci lu ñuy yu ñuy aaye ndax trouble à l'ordre public. Te moo ne day bu fekkee ne def nañ ko forcé ko, lañ fay wàcce ci ay takk der, lañ fay wàcce ci ay matériel, bu ñu leen boole woon ak lu tolloog 5 ou 10 policiers ou bien 10 takk der sax laay wax, parce que mën naa nekk zone boo xamee ni gendarmerie ñoo ko gérer ou bien la police moo ko gérer. Loolu bu ñu leen boole ak ñaari oto, yaakaar naa bu dee marche la wala manifestation, yaakaar naa du am débordement te du am benn jafe-jafe. Te moo ne buñ ko aayee léeg-léeg li ci ëpp da ngay seen lañ fay wàccee day triplé la nga xamante ne si moom la ñu waroon a jox ñu kii ko. Kon nag loolu aussi ci suñ constitution dañu wax ne kenn ku nekk am nga droit def manifestation, am nga droit manifestation. Ñaari mbir la, muy marche la wala nga taxaw ci benn place publique wala nga benn taxaw ci benn place wax la ngay wax, peut-être journaliste yi jël ko ñu jàllale ko. Kenn ku ci nekk am nga droit def ko. Mais ñoom ñi nga xamante ni si ñoo koy saytu it aussi, ñoom it léeg-léeg dafa am foo xamante ni si dañ fay duggee. Moo di lu ci mel ni préfet yi ou gouverneur yi, dañuy wax ne maanaam barab sàngam waxtu sàngam buñ ko fa defee nangam dafay xew. Mais ba léegi rek loolu ci ab recul démocratie lay doon, nga xamante ne si sunum réew soxla nañ ko ba kenn ku ci nekk bu aaya yi bariwutoon sax, yaakaar naa manifestation yi du bari. Waaye it manifestation yi aussi nañ ko teg ci aw yoon, nañ ko teg ci foo xamante ni si doonul ne toujours rek da ngay daw ngir def sa manifestation, toujours nga daw ne da ngay def manifestation. Manifestation dafa am ay bis ak ay waxtu wala ay heure yoo xam ne da nga koy def ngir bàyyi ñenn ñi aussi nekk seen liggéey. Waaye doonul ne rek chaque semaine damay manifester, chaque semaine damay manifester. Mën nga ko àpp ci ñaari ayu bis wala weer wu dee wu nekk ci kaw bu fekkee saafara wuñ. Te it ci saafara yooyu da ngay tànn benn mbir boo xamee ni dafa doon jafe-jafe, nga téye loola di ko dox pour mu saafarawu, nekk ci nekk ci nekk ci ba mu saafarawu, nga daal di jëlaat beneen. Waaye bu tayee nga jooytu bi, bu subaa nga jooytu bële, bu ginnaaw subaa nga jooytu bële, ginnaawat subaa nga jooytuwaat bële, yooyu yaakaar naa ne dina bari ay jooytu yoo xamante ne si ngir saafara yëpp it day jafe. Loolu daal moom it aussi it war nañ ci bàyyi xel.
Daal di ubbi li nga xamante ni moo di ligne bi rek, mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08.
Bu ko defee képp koo xamante ni rek bëgg nga ànd ak ñun ci émission bi, boo jaaree foofu rek incha allah di nga daal di mën a dugg, ñu jël la ngeen ànd ak ñun seen émission jotaay bi. Seen émission jotaay bi nag tey ñu dalal Moustapha Thiam di acteur de développement, moom la ñuy dalal, moom la ñuy waxtaanal, waxtaan nag tarkalla. Ba tey rek dañu daal di wëy rek bala ñuy delloo sama naataango bi El Hadji Fallou, dañuy daal dikkaat ci manifestation yooyu nga xamante ne fi nga tëjee. Ñu gis ne Sénégal bëri na ay arrestation trop trop trop, te boo xoolee arrestation yi ñu ci bëri benn point rek lañ leen toppee, te ak torture yi nga xamante ni aussi mu ngi am ci manifestation, est-ce que ñu ngi sàmmonte ak liñ naan droit de l'homme?
Waaw kay Cheikh Fallou, loolu am na solo ci laaj boobu. Li ko waral mooy saa su nekk rek ci biir réew mi mooy comme la ma waxoon rek, bu fekkoon ne kenn ku ci nekk la la war yaa ngi koy def, du indi jafe-jafe ci lii nga xamante ni si rek moom la ñu wax. Ndax boo xoolee benn ci manifestation yi, léeg-léeg mu am ay manifestation yoo xamante ni si xañ na bu ñu defoon ay waxtaan yu ko lal, ñi bëgg a def manifestation ak ñi aaye manifestation yi toog, kenn ku nekk dawal sam xel ci ne réew mi rek moo la ñor ak askan wi fi nekk. Loolu bu ñu ko doon def rek, léegi nga seen yenn manifestation dana wàññeeku, waaye yenn arrestation yi dana wàññeeku. Ndax arrestation yi bu fekkee ne da ngay arrêté nit ci manifestation yi comme ni muy doxee, wala da ngay arrêté nit ci maanaam dafa ànd ak diw te diw moomu neexuma te moom moo ci gën a fës, ma jël la jàpp la, loolu àndul ak démocratie. Te àdduna wërta doxe noonu, ndaxte mooy li ma waxoon rek, amul benn nguur ci àdduna buy jeex, bu dul jeex plutôt, lu dul nguurug suñu borom tabaaraka wa taala. Kon doomu aadama booy gis képp koo xamante ni si yaa ngi doxal te Yàlla jiital la ci mbir, muy nga nekk ci pouvoir, muy nga nekk ci opposition, na nga sóoraale ne bis dina ñëw ñu takk say loxo, takk say tànk. Te mën naa doon ci bis bi nga taxaw ne damay manifester, mën naa doon ci bis bi nga taxaw ne dangay aaye manifestation. Kenn ku ci nekk sam xel bu demee ci loolu, te askan wi tax laa jóg, réew mi tax laa jóg, ci ñaari camp yépp kenn ku ci nekk war nga mën a toogaat nga xalaat ñii ne dañuy manifester, parce que amul benn manifestation boo xamante ni si duñ ko def te binduñu demande de manifestation trois avant, wala ñu déclarer ko ne danañ manifester bis nangam. Yow mi nga xamante ni si yaay kilifa gi, dégg nga loolu, la ca jiitu mooy kaay leen, yéen li ngeen manifester pour lan la? Ñu ne la lii ak lii ak lii ak lii, nga toog waxtaan ci, bu ma nee saafaraw alhamdulilah, bu mënta saafaraw nga dig leen ay waxtaan pour ñu xool naka lañ koy saafara. Su boobaa xañ na manifestation yi du tegaloo, du taqaloo, duñu am lu leen metti, parce que danañ gis ne askan wi moo la ñor, ñoom it askan wi moo la ñor, parce que dañoo gis loo xamante ne si moom la ñu war a doxal. Arrestation yi dafay toll léeg-léeg it aussi arrestation yoo xamante ne si yaakaar naa du koy jar. Ndax it léeg-léeg da nga seen ñoo xamee ni jàpp nañ leen, tëj leen ci tëjinu woo xamante ne dañoo farul ak yow, te nga gis koo xamante ne si def na njombe bu gën a garaaw mbaa mu triplé njombe bi kiy def, mais dafa far ak yow, nga maasale bàyyi mu jàll. Yooyu it aussi dafa doon loo xam ne lu ñuy déplorer la, doonul loo xamante ni si lu gën la. Làq doom, dóor doom, loolu moom doonul loo xamante ni si moom la ñu nangu fenn ci àdduna.
Dañuy bàyyi Sëñ Fallou rek mu yaatal.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Xam naa damay des fo toujours ci manifestation yi ak autorisation yi, parce que autorisation buñ koy wax pour nga manifester, da nga koy def pour yëgal autorité bi ne ko bi sàngam bëgg naa dox doxu ñaxtu, parce que amul fenn fuñ ne citoyen bi amul droit dox doxu ñaxtu. Est-ce que tamit jaaduwul comme dañ koy yëgal rek moom mu joxe ne mu joxe autorisation bi?
Waaw, bu dee ci suñum réew fii ci Sénégal.
Waaw.
Xañ na comme li ma doon wax rek, kenn ku ci nekk bëgg a toog yàgg ci nguur. Ndax it léeg-léeg dina am yoo xamante ni si su ma ko defee man, yow nga xam ko, bëgg ko manifester ba ñeneen ñi nga xam ne xamuñu xam, man loolu su ma la ko mënee empêcher dama la koy empêcher.
Mais est-ce que loolu dëppoo Est-ce que dëppoo nag
indi jafe-jafe bi? Non, dëppoo benn yoon, du démocratie. Wax naa moom laa dama ne du démocratie.
Démocratie, ok.
Mais am na ci yoo xamante ne si aussi du démocratie ci kuy demander. Ndax it mën ngaa demander loo xamante ne si boo toogoon ci taabal ji waxtaan ko mu saafarawu. Yow nga bëgg it aussi ngir daane kii moo tax ma ne dinaa manifester wu. Loolu it andu ci démocratie. Ci tous les deux camps. Yow mi koy aaye, dangaa bañ luñ la weere, moo tax dama koy aaye pour bañ ñu wax ko wala bañ mu fés.
Waaye yow mii nga xamante ni si it aussi am nga beneen plan boo xamante ni si pourtant boo ci jaaroon mu saafaraw, mais yow doo ko préféré parce que yow da ngay bañ, da ngay bëgg gàccaam, moo tax it yow it da ngay bëgg a forcer. Ci loolu nag léeg-léeg ci ñaari camp yëpp dafay am. Léegi nag bu boobaa nag ñii ànduñu ak démocratie, ñii ànduñu ak démocratie, te loolu pëcc xoo lay doon ci biir réew mi. Askan wi rek ñoom ñoo ci amaat ay jafe-jafe ci seen biir.
Waaw, jërëjëf. Mais de sëñ Moustapha, dañoo gis tamit ci biir jeunesse bi wala ma am nañ benn mouvement boo xam ne dañ leen di tere manifester, mais ñi ngi manifester seen bopp ci yenn milieux yi. Par exemple bu ñu jëlee ci biir stade yi wala ci yenn place publique yi, kenn mu leen faa tey wax, joxe seeni doléance, wax liñ bëgg a wax. Est-ce que loolu ëllëg si biir mënut a indi ay jafe-jafe ci biir askan bi?
Loolu moom lu wér la, Cheikh Ahmad Fadal. Gis nga nit ki mën nga tee ay tànkam, mën nga koo tere mu dox, waaye jékki-jékki rek génn dara wax ko, mënoo fexe ba mën koo tee ci moom, parce que buy wax ak fa muy waxee, fa mu koy xalaatee, yow mënoo fexe ba xam loola. Mennam Yàlla rek moo ko mën a xam.
Kese.
Te loolu aussi day indi ay jafe-jafe. Tey Fallou, su fekkoon ne bëgg na maa wax dara léegi ci micro bi, su ngeen ma invité du ma leen ko wax lu mu doon. Damay ñëw ba ci micro bi ma profité, jékki-jékki rek dugal ko. Ñi may déglu ñëpp dégg nañ ko. Mu neex leen ak mu naqari leen, ngeen mere ma ci ak ngeen bañ ma cee mere, wala ëllëg dootu leen ma invité wala ngeen di ma invité, loolu yéen lay concerné après. Waaye li ma bëgg a wax, wax naa ko une bonne fois.
Jeex na.
Loolu nag dafa am lu koy mën a gaar ba du am. Moo di li ma lay aaye, loolu laay bañ a fexe di la ko aaye. Dama lay bàyyi soog soxlaa rek ma bàyyi la nga dem. Su ko defee yow boo bëggoon a wax lu bari sax dootoo ko wax, mais su ma la aayee rek da ngay amaat yeneen expérience yu ñëwaat ci sa bopp ak yeneen idées yoo xamante ni si da nga koy dajalewaat booleeg li nga bëggoon a wax, boole yépp nga xam ne ni boo ko génnee rek day nekk loo xamante ni looy dajale, soit dëgg la soit du dëgg, mais yow wax nga ko, askan wi dégg nañ ko, point. Loolu nag moom moo am ci li nga xamante ni si moom mooy am, ndax danañ dem ba mujj gi mënoo xàmmee ñi faral kii ak ñi faral kee, ñi bëgg a wax lii ak ñi bëggut a wax lee. Nit ki mën naa ñëw sax war na ne la man yow laa fa àndal nangam sangam, uniquement ànd ak mbooloo moom ñëw ñu fexe ba dugg, mais la nga xam ne bëgg nañ koo wax mën nañ koo wax te doo ci mën dara. Ak mbettaange lay doon ci yow. Te loolu bu wéyee ci réew mi nii di wéy, loolu danañ toll foo xamante ni si saaga sax su la neexee mën ngeen a def en masse, jékki-jékki rek saaga kenn yéen ñëpp, mais duñ jàpp ñëpp, mënuñoo jàpp ñëpp, par benn benn ñi mën a ciblé rek la ñuy jéem a jàpp. Loolu nag mooy indi manifestation yàq yi di am ak et cetera, yu mel noonu moo leen di pousser muy am.
Waaw, ñu gis ne fii ci Sénégal tamit am na benn mouvement bu fi nekk boo xam ne déposé na cinq fois ou six fois autorisation pour dox doxu ñaxtu wala wax liñ bëgg a def, ñu tere leen ko. Mais loolu tamit, est-ce que duñ dem ba mouvement boobu bu fippoo du yokk ay mort ci suñum réew?
Xam naa bu fekkoon ne préciser nañ ban mouvement, parce que Sénégal Waaw kay, M waaw kay, ba tey M24.
mouvement M24 ñu jël.
D'accord naa, ndax mouvement yi ci Sénégal dañoo bari. Mouvement politique am na, mouvement personnel am na, mouvement développement, ça dépend. Bu dee M24 la, ñi nga xam ne ni ñoom ñooy nangu ak a bañ ci lii nga xamante ne si moom mooy manifestation yi, ñoom dañoo jàpp ne ñii ay politiciens lañ. Parce que li ko def mooy am na ci ñoo xam ne duñu ay politiciens, mais dafa am ay politiciens yu ñëw dugg ca biir, bokk ca biir, ànd ak ñoom, ba lépp loo xam ne ni moom la ñu wax dañ koy waxee politiquement. Léegi nag loolee nga xamante ni si day am, kon day daal di dellusiwaat ci mën naa ne sax li waa Pastef indi woon ci benn mbir naan nangam nangam, bugguma caa jaar.
Waaw.
Ku la def nangam nga def ko nangam. Loolu nag day daal di indi fi nekk nii nekkatul des mouvements pour citoyenneté, nekkatul mouvement boo xamee ni pour askan wi la. Ci ni waxuma la ne du moom, parce que ñi may déglu xam naa kenn ku ci nekk ku may déglu nga bàyyi xel bu baax li may wax.
Waaw.
Néewuma M24 mouvement la boo xamante ne si politique la. Néewuma it aussi mouvement du mouvement boo xamee ne pour askan wi la. Dama ne ñi ngi ko seqal, ñoom dañuy jàpp ne ñii mouvement politique la. Mouvement politique boobu parce que les politiciens yi nga xamante ne ñooy opposition bi, ñoom ñëpp dañoo daw làqatu foofa ànd ak ñoom. Te ñoom li ñuy kaas jëmal ci askan wi, ñi la ci làqatoo fa la ñuy jaare def ko benn ampleur boo xamante ne si aussi day doon lu jëm ci wàllu politique, ñu politiser ko. Léegi nag ñiit aussi Ñoom ñi nga xamante ni si ñoom bëgguñu, dañuy dem ak ñoom ci wàllu politique. Xam ne ay politiciens fa nekk, jàpp ne kon ña fa nekk ñëpp dañuy jàppale opposition. Kon dañ naan ñii ce sont des opposants. Léegi nag la ñuy def ci guerre ak ñoom, noonu la ñuy def. Te loolu aussi day indiwaat beneen jafe-jafe ci biir réew mi. Ndax it la ma waxoon rek, comme que dañ ne pour nga manifester da ngay yëgal le préfet ou le gouverneur. Ab yëgle rek mbind la booy yëgle, mais l'essentiel na nga remplir conditions yi nga xamante ni si moo koy matal. Boo ci remplir la nga xam ne moo koy matal nag, buñ la ko aayee ci yow la, mais fexeel ba remplir ko. Kon yëgle googu la cay yoon mooy rek xool bis ba bu tombewut beneen manifestation bu ko mën a jaxase, indi ay jafe-jafe. Yooyu it aussi ñu mën ko autoriser, ñu wax la ñuy wax, kenn ku nekk dem.
Jërëjëf sëñ Moustapha, ak ñu bàyyiwaat Fallou moo doxal.
Waaw, am na solo. Fi ñuy dikk rek mooy ci kaawu Khalifa Sall ak Karim Wade. Karim Wade tuumaal nañ ko ne moo jël jëlut génne ko réew mi, xëy un bon jour ne day participer ci élection yi. Même chose Khalifa. Lan nga jàngat ci boobu doxalin boo xamante ne ñi ko tuumaalan, ñi leen tuumaalan ñoo taxawaat na ñoom ñooy bokk?
Waaw kay, yaa ngi dugg ci fu am solo, sëñ Fallou, ci diggante askan wi laay wax ak suñ ay politiciens, diggante askan wi ak suñu nguur, diggante askan wi ak ñi ñuy tuddee, maanaam ñu baal ma ci terme bi, ay sàcc. Parce que ñoom ci boppam ñi fi nekk, muy gouvernement bii fi nekk, ñoom ñoo tuumaal Karim Wade, tuumaal Khalifa. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk ñu ne la da ngaa yoreel askan wi, parce que bu ñu tuddee Sénégal rek askan wee ko moom. Muy lu ñu war a lu askan wi war a yittewoo, mu dugg ci loxoy askan wi, askan wi mën koo jariñoo, wala ñu defare ko loo xamante ne askan wi danañ ko jariñoo. Ñoom ñu ne yéen da ngeen ko jël, accaparé ko, jëlal ko seen bopp, féetalal ko seen bopp, te askan wi moom ko. Ñu ne leen hé, kaay leen, dañ leen di jàpp, juger leen, tëj leen, ngeen fay. Ci ngeen ñu tëj leen ngeen fay, foofa am ay waxtaan yu am ci biir askan wi ba léegi xamuñ lu xew. Loolu it aussi it bokkut ci li nga xamante ni si démocratie la. Ndax bu fekkee da ngaa wax askan wi hé, kii dafa jël seen alal, yéen nag mën ngeen fi teg ngir ma mën leen koo lijjantil, ndax yéen mun leen koo lijjantil seen bopp. Mën ngeen a mer, mën ngeen a wax, waaye toog leen ñu lijjantil leen ko. Daal koy woo fa mbaxana doonee benn. Ñu ne leen askan wi, kii kat jël na nangami milliards ci yéen, yéen a ko moom, wala jël na nangami million ci yéen, yéen a ko moom, dinañ ko nangu ba mu jeex tàkk, delloowaat leen ko yéen askan wi. Moom mii nag danañ ko tëj nangami at. Toog ba mu yàgg, jekki-jekki ñu ne dem na. Tooguñ ba mu yàgg ne askan wi kat ñun ñoo leen waxoon danañ ko tëj, waaye nag am na lu fi jaar, ay waxtaan yoo xamante ne si nii la doxe ngir ñu mën koo génne, bàyyi ko mu dem lijjanti. Buñ ko waxoon noonu sax dana baax, dafay dem ngir lijjanti xaalis boobu, andil ñu ko yéen Sénégal yi ngeen jàpp ci. Mais dañ koo extradé mu dem, kenn xamul lu xew, ay waxtaan la, ñi ne prison la amee, nangam nangam. Ñoom seen biir nan la ñuy def ba régler seeni problème, ñoom ñoo ko def, mais pas pour askan wi. Kon bañ koy def, c'est pas la peine ñuy wax askan wi diw jël na seen nangam nangamu askan wi, nañ ko jël ñu faye ko. Léegi bu ñu demee ba ca biir, ba ca fa nga xamante ne si jàpp nañ kenn ku nekk yaa ngi wut lu la arrangé, génnewaat nañ ci askan wi. Ndax buñ dee waxtaan di lal ki nga xam ne moom lañ jàppoon war a jël ci moom nangam ci xaalis pour mu mën a delluwaat ci askan wi. Léegi loolee nag lañ ca wax mooy ah, yéen kat war ngeen a mën a ñëw ngeen bokk, mais bokkin ba war nañoo leeral askan wi bala ñuy dem élection. Ndax nit ki mën na ne man kat dama koo jàppoon ngir mu fay leen, waaye nangu naa fay, ginnaaw nangu naa fay ci askan wi la bokk, te am na ci parti boo xamante ne si ñoom moom la ñu bëgg, moom la ñu àndal, kenn du leen ko xañ, ñoom nañ seeti seen chance. Comme que ñooñu aussi ci askan wi la ñu bokk, te li mu jëlit ci ñoom la bokk aussi, moom nangu naa fay nangam ji kat, waaye nag ginnaaw fay na ko, na delluwaat ci askan wi mu wutiwaat. Su amee baax na, su amut moo xam. Mais loolu lañ leeralul askan wi ba léegi. Dañoo wax ne ñoom kat am nañ yaakaar ne war nañoo mën a bokk. Ba léegi nag wóorut, parce que amul luñ ci leeral. Liñ wax rek laa wax, dama ne dañoo wax ne ñoom am nañ yaakaar ne war nañu mën a bokk. Khalifa Sall war naa mën a bokk, Karim war naa mën a bokk, mais du ci benn candidat boo xamee ni wóor na ne kii nangul nañ ko ne bokk na. Léegi nag loolu ginnaaw amagut, ah, ñu xippi suñuy gët te taxaw di xaar di xool ba xam fan la ñu mujjee Ak ñi nga xamante ni si it ñoom la ñu xaar ci mbir moom. Waaye nag xaalis bi moom war nañu ko mën a wax fu mu féete.
Ñoom bu ñu bokkee, lan lañu war a mën a convaincre askan bi?
Lu jafee ngi noonu. Ndax lenn ci askan wi xañ na mën naa am gëmuñu. Lenn ci askan wi gëm nañu. Mais mbir boo koy dox, da ngay jéem a fexe ba ñëpp ànd weddi ko, wala fexe ba ñëpp ànd gëm ko, wala bu fekkee ñëpp munta nekk, parce que 100% munta am, waaye la ci ëpp gëm ne kat ñii fi nekk dañoo juum, wala la ci ëpp gëm ne kat ñii lañ leen di toppee looloo am. Mais du ci lenn loo xamante ni si ba fii may wax ak yow am na ci lu ci leer ci askan wi. Kon nag ñoom buñ dee wàcc ci terrain bi, ñoom seen bopp pour ñu raxas seen der, ñoom kenn ku ci nekk li ñuy wax naan la la yitteel ak la nga bëgg a wax ak sa askan, ñoom it loolu rek la ñuy wax. Ñoom fu ñuy dut baaraam mooy ñii dañ leen a tooñ, ñoom gouvernement bi tooñ nañ ñu, parce que ñooñu fi dig, ñooñu fi jiiñ sàcc nañ, dañoo jël nangam ak nangam, te pourtant lañ doon wax dara amut phrase. Kon loolu moom mooy ñoom buñ dee wàcc ci terrain bi amut nenn luñ mën a def lu dul tuumaal taqal ñii nga xamante ni sii rek ñoom ñoo fi nekkoon pour ñu mën cee génn. Waaye buñ dee setal seen deru ñi fi nekk, kon njuumte amul, kon ñi fi nekkoon dañoo wax dëgg, te boobaa dañu am ak askan wi jafe-jafe. Kon léegi ñoom fi nekk ñi ngi ci bunt boo xamante ni si à deux portes ouvertes lay doon, te ñaar yooyu pour nga ubbee ndoo ko lu jafe lay doon nag. Faa nga ubbi benn, tëj benn, te boo tëjee benn bi mu jëm ci gouvernement, gàllankoor mën naa am. Boo tëjee benn bi mu jëm ci askan wi, gàllankoor mën naa am. Kon ñii nag moom ñoom seen ak dox ci askan wi di wax ak ñoom lu jafe lay doon ci ñoom. Xaw ma nag ban stratégie la ñuy jël bu ñëwee.
Kon niñ ko jàppee dina leen mën a indil empêchement.
Bu leer sax kay.
Impact bu garaaw.
Bu garaaw sax kay.
Am na solo.
ci ñaari wet yëpp.
Léegi dañuy dikk ci situation Ousmane Sonko. Ñenn ñi ne nañ président Macky Sall li mu bëggoon am na ko, muy empêcher Ousmane Sonko pour mu nekk candidat. Est-ce que loolu moo nekkoon vrai objectif bi?
Waaw, bu fekkee ne comme ni ñu ko waxee, parce que boo ne ma li nit ñi wax, yooyu yëpp day indi jafe-jafe. Mook li ñuy dund day wuute. Ndax it kenn ku ci nekk, li ñuy wax naan nguur gu ci nekk intérêt am lay xool, mooy li ñuy wax chaque pays a ses propres intérêts. Fii ci Sénégal ñu nekk, li indi jafe-jafe bi ba mënuñoo avancer mooy kenn ku ci nekk sa yëfi bopp dalaa doy. Maanaam sa yëfi bopp moo lay gënal lu ñëpp taaj ñu mën koo doxal. Yow saa su nekk bu fekkee ne lu ñu doxal la nga xamee ne yow jàpp nga ne war na mën a avancer, te yow doo ci mën a fës, yow nga avancer fës ni ñi ci des ñàkk, looloo la gënal. Ku ci am 10 tey jii gis ko boroom juróom, noo mën a def ba jël juróom yooyu booleeg sa 10 moom ngay def. Moom bu ñàkkee sa yoon nekku ci, waaye yow na nga am. Loolee aussi am-am boobee moom mooy tax ba buñ ko jàppee xañ na noonoo la demee, mu di ñi fi nekk, lu ci mel ni président de la république moom ni nga xamante ni moom la askan di wax, ñenn ñi ci askan wi la, parce que du ñëpp, parce que ñi ko faral waxuñ loolu. Ñi nga xamante ni si moom la ñu faralut, ñoom dañu ne day jaay doole askan wi, jaay doole ñi nga xamante ni si ñoom ñoo féete ci lang ak politique gi, am yaakaar ne war nañ ko mën a daane. Kon nag loolu bu fekkee dafa am, moom objectif am mooy képp koo xamee ne jàpp na la mën na laa daane, mais bu boobaa aussi day jéem a fexe ba nu mu la daanee. Loolu kay moom mooy ni muy def moom ba mën a faluwaat. Loolu nag bu fekkee ne ci wàllu politique lañ ko jàppee ne politique boobu moom lañ bëgg a doxale Sénégal, kon moom bu ko defee jaanam day daal di wàcc ci ñim àndal ak ñi nga xam ne ñoo ko faral, parce que loolu moom lay def moom ba mën a am li mu bëgg. Waaye nag bu bàyyee lépp en rade, nga xamante ne si ku ñëw rek mu ne la mi ngi noonu, te mu xam ne yow mii mën nga ma fëgg tey, bu subaa nga denc ma wala nga def ma loo xamante ne si jaaduwut, ndax dangaa jàpp ne man juum naa. Ah, bu boobaa it du ma la may foo yàkkee sa nàkk. Loolu nag moom moo am ci réew mi ba ñu baree bari wax ne Sonko mii président de la république la mu bëggoon ci moom am na. Waaye bari na ci gis-gis it ñeneen ñoo xamante ni si même bu fekkee du président, ñoo xamante ni war nañ président, lii bëggoon nañ mu am. Partisan yi nga xamante ni si aussi ñooy ànd ak le président wala Benno Bokk Yaakaar it, ñoom it lii bëggoon nañ moom, parce que jàpp nañ ne kii mën na leen a sonal buñ demee élection, kii mën na leen a daane buñ demee élection, te xañ na mën naa am bu leen daanee ñoom li ñu bëgg ñoom mënuñ koo am. Mais ñoom it aussi lu ñuy ñaan Mooy kii nañ ko teel a éliminer. Kon nag jàpp gi nga xamee ne moom lañ ko jàppee it aussi, mën nañu jàpp ne éliminer la, ndax am na yu fi jaar, ñi farak Karim Wade dañu wax ne daf leen a bëggoon a éliminer, ñi farak Khalifa Sall dañu wax ne daf leen bëgg a éliminer, kon ñi farak Sonko it aussi dañoo ñëw daan ne da leen a bëgg a éliminer. Loolu nag moo ci am.
Par rapport ak li ñu gis ci ñi fi mas a opposé, xam nga ñun yàgguñu. Est-ce que li Ousmane Sonko daj, am na kenn ku ko mas a daj?
Si bu dee ci taarixu politique gu Sénégal, ñi ci daj bari na. Xañ na moom ku ci mel ni Sonko am na lu ko Yàlla may lu mayut ñeneen ñi ci des, moo di ñëw ci ngone départ rek, même pas 10 ans wala ci 10 ans nga am benn ampleur te jaaroo ci beneen parti politique, jaaroo ci fenn foo xamante ni si koy concurrencer la, lu dul ki nga xamante ni da ngaa jékki-jékki rek ñëw yem ci moom, dal ci moom rek, daal di fese noonu, teg ci loxo askan wi lu askan wa yaakaar ne ñi far ak yow yaakaar ne loolu moo gën li nga xamee ne moo fi mas a jaar. Loolu it aussi, loolu rek moom la am lu wuute ak ñeneen ci des. Mais képp koo xamante ne si rek jaar nga ci politique, yaa ngi daj nga ci lu mburu du daj ca taal ba. Ndax ku ci mel ni Abdoulaye Wade, ba muy jeune ba ni màggatee, yaakaar naa trajectoire am ak fi mu jaar ak li mu daj ak coono yi mu daj, kenn ku mel ni moom du ko daj. Loolu leer na. Boo jëlee ci ñenn ñi nga xamante ne si aussi daan nañ politique, même bu dee ay chef religieux, ku ci mel ni sëñ Moustapha Sy mii, li mu daj ci wàllu politique moom it kenn du ko ci daj. Fu ñu mësaan a tëjee Ablaye Wade rek yóbbaale nañ ko. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon bari na ci ñoo xamante ne si Mamadou Dia, li mu daj ci moom it ci politique ak la mu yaakaaroon fa mu jaar, ku mel ni Ousmane Dansokho, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ku ci mel ni ay Abdoulaye Bathily, ku ci mel ni Landing Savané, bari na ci ñoo xamante ni si chemin nañ, am na fu ñu jaar, waaye nag mayin yi ñoo wuute. Loolu rek moom moo tax ci diggante moom ak ñi fi jot a jaar.
Mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 pour ngeen ànd ak ñun seen émission jotaay bi. Bu ko defee rek mën ngeen a dugg daal di ànd ak ñun. Ubbi nañ li nga xamante ni moo di ligne bi, dañu bàyyi sama waa ji, sëñ Fallou.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Xam naa foofu ngeen daanele, foofu laay yëkkatee, parce que toujours ñu nekk suñu démocratie, ñu gis ne démocratie dafa mel ni dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ndaxte bu ñu jëlee chef opposition Gëm Sa Bopp Bougane, barki démb daf doon dox doxu nemmeeku ne day seeti ñooñu faatu woon ci or bi. Mais dafay ñëw bay dugg ci dëkk bi, ñu bloqué ko, mu am fa ay waxtu wala mu def fa 24 heures. Mais est-ce que loolu jaadu na ci dëkkub démocratie comme ni ñu ko waxee? Est-ce que loolu du kumba am ndey ak kumba amul ndey?
Waaw, bu fekkee ne dañoo dugg ci kumba am ndey, kumba amul ndey, comme ni ko sénégalais yi waxee, moom léeg-léeg dana yaatu lool. Ndax it mooy li ma waxoon rek ci départ bi, mooy ci démocratie mooy da ngay yemale ki am doole ak ki amul doole, ki ànd ak yow, ki àndut ak yow. Képp koo xamante ni si rek jaar nga ci injustice, ñu teg la ci justice, teg la ci yoon. Képp koo xamante ni si da ngaa def loo xamante ni si say àq ak say yelleef da caa ne, ñu jéem a fexe ba matal la ko. Ndax it ca départ bi waxoon naa ko, nee naa bu fekkee démocratie la fii suñu Afrique, rawatina suñu réew mii, parfois da nga ci gis yoo xam ne da nga naan amuñu démocratie, ndax da ngay séen koo xamante ne si day def lu ne weng, waaye yow la àndal, wala it dafa féete ku ànd ak yow, tax nga bàyyi ko fi, gis koo xamante ni si da doon bëgg a wengal, nga jël ko yóbbu ndax àndut ak yow. Foofu rek buñ ci jàppee démocratie amul. Ba tax na it bu fekkee dugguñ ci cadre politique, parce que amul Sénégal, li ñu yàq mooy ñun ñëpp ñoo bokk dañu politique. Bon, su ma ne ñun ñëpp nag, du ñëpp. Parce que su ma ne ñun ñëpp, ça veut dire que ne les politiciens yi nga xamante ne si ñoom dañoo opté pour politique, lépp lu ñu def, même ndimbal giñ lay defal sax yow, dañu bëgg mu doon politique. Li tax ma ne mu doon politique mooy yow nga jéem a fexe noo waxee kaddu goo xamante ni dina wane ne man mi kat maa ngi def dara ngir ëllëg gars yi man maa sóoraale su ma laajee dara. Loolu moom mooy politique bi nga xamante ni si noonu lañ koy defee, politique politicienne boobee moom moo tax ba fi mu nekk nii lu waay def rek dañuy jàpp ne dugg nga ci cadre politique. Moo tax peut-être Bougane, bon, bu fekkee ne dem nemmeeku moom, Yàlla dogal na am na kaddu wala jàpp na ne war naa mën a am ñu mu jàppale Wala it am na lu ko naqari ci askanu Sénégal, muy doomu Sénégal, di sénégalais comme ñii nga xamante ni si ñoom la li dal, mu bëgg a dem ci ñoom ngir gis leen, waxtaan ak ñoom, am na ci plein droit te kenn du ko aaye. Mi ngi mel ni mu déggoon ne robu nangam, mu jóg ca ne xaaral ma dem ca rob ba, même bu dee politicien, ànd ak ay garde corps am ak ànd ak mbooloom ak yépp di dem. Pourtant dañ koy bàyyi mu dem ca rob ba, demaat ñibbi. Waaye léeg-léeg yu mel noonu dafa am nuñ koy déguiser, ba tax na loolu mooy dellusiwaat ci li ma la waxoon, mu di politique bi nga xamee ni moom ngay doxal, te kii politique it bëgg laa daane, bëggut yow nga fésal ay yàqu-yàqom, moom it aussi day daal di ñëw def ko comme politique, daal lay baare.
Léegi dañuy dugg nag parce que suñu réew dafa mel ni xaw naa tumranke sécurité. Parce que ñii dañuy jiiñ suñu takk der yi ne ñoom ñooy tiire ci askan bi, ñii di jiiñ ne du takk der yi, mais dafa am ay terroristes yu nekk ci biir. Te ma jàpp ne sécurité population bi moom, gouvernement bi da ci war a mën a jël ay matukaay parce que ñii faatu bari nañ loolu. Loolu naka la gouvernement mën a def ba éviter faatu yooyu?
Li ci jiitu mooy accepter manifestation yi nga xamante ne si dañuy bind ngir yëgle. Comme na ma ko waxee woon rek. Jéem a fexe ba encadrer leen. Ñoom ñi ko war a accepter, muy le gouvernement ak ay démembrement. Parce que bu fekkee ne man dama doon préfet, ñu jot benn bataaxal ci manifestation, ma xam ne arrangé wut le président de la république, te man bëgg naa président de la république xam ne man mii defal naa ko, saa su nekk bu amee rek coow day am. Mais la ci gën mooy moom na sédd boppam ne préfet la, am na ñu ko seqal, police la, am na ay enquête morale yoo xamante ne si bu tàbbisee dinañ xam ba xam ndax ñii li ñuy def lu ñu war a aaye la wala lu ñu warut a aaye. Danañ xam heure ba ñuy commencé, heure ba ñu pare, dinañ xam nombre orateur yi fay am, danañ xam distance bu fekkee ne distance bu ñuy dox lañ, dinañ xam exactement fi ñuy jaar ba àgg te bañ a déranger ñenn ñi. Yooyu yëpp danañ ko xam ci enquête moratoire boobu nga xam ne day am. Kon donc bu fekkee ne loolu dafa am, yow bul seet li nga xamante ne si arrangé nit la, mën naa seet li nga xamante ne si askan wi daf koy yellool, ma delloo leen ko. Waaye it manifestant yi it aussi waruñu ah man mii kat bëgg a yëngal dëkk bi moo tax dinaa dugal benn manifestation, nam bu ma ñorul sax wax ko ba nit ñi dégg ko ngir mën a yëngal dara tax ma dugal ko, te pourtant na nga koy jaarale sax nekkul yoon.
Nekkul yoon.
Bu boobaa it aussi beneen jafe-jafe day am. Lii nag aussi moom mooy tax ba insécurité toujours di am. Ñii mën nañ ko provoquer, ñee it mën nañ ko provoquer. Waaye lii yoon daal mooy buñ bañee yooyu yëpp am, nañu xool li nga xamante ne si àq ak yelleefu doomu aadama la. Nga ne ko da ngaa war di manifester heure boo ko soxlaa, mu ñu bàyyi ko mu manifester, nga encadré ko mu def li muy def, nga xam ne yàq du am, coow du am, dara du am, kenn ku ci nekk dem ñibbi.
Waaw, ci biir manifestation yi dañuy gis ne toujours dafay am ay décès. Ñu ne tijji nañ ci enquête. Tijji nañ ci enquête la ñuy wax rek, mais solution du am wala duñ mujj wax ne enquête bi lii la génne wala lii la génne. Est-ce que loolu tamit du retard ci suñu réew?
Loolu moom retard bu mag la, ndax it yaakaar naa ne gars yi luñ bëgg a xam dañ koy xam.
Waaw.
Ndax tey jii sëñ Fallou, ci fii nga toog nii, boo tuddoon ngeen kàddu gu ñaaw jëmale ko ci président de la république, wala nga tànn benn ministre wax ko wax joo xam ne ñëpp li ñuy wax naan loxo dem gémmiñ, mën nañoo bañ a xam foo dëkk.
Waaw.
Mën nañoo ñëw ci rajo fekkuñ la fi. Waaye fa ñu toog buñ bëggee xam fi nga dëkk tey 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 tey, bu subaa fajar gars yi jël si la.
Ñu yees la. Waaw.
Fajar ñu jël si la.
Waaw.
Kon donc ci enquête yooyu nga xamee ni moom la ñuy def, buñ ko xasee ba dikk askan wi, li indi jafe-jafe parfois lu ci ëpp ci askan wi noonu la demee. Dañuy ubbi enquête daal di wax askan wi ubbi nañ enquête ci nangam ji, mais dañuy dem a dem ba mujj gi enquête bi dama xamut ba xam fa muy terminé mooy ci ñoom lay dellu, tax ñu jiiñaat ko askan wi mbaa ñu jiiñ ko lu fi amut. Ndax it jamono yi ñuy wax naan ay terroristes ñoo fi nekk, man loolu moom peut-être xañ na am na ñu ko gëm, mais man gëwuma ko.
Waaw.
Man loolu mënuma ko gëm ci Sénégal ne ay terroristes ñoo fi nekk wala ay sénégalais ay terroristes lañ. Xañ na nag peut-être un étranger bu yàgg ci Sénégal di dund ci Sénégal, peut-être mu am dem ba am nationalité sax sénégalais, nga xamante ni si mën naa nekk ba may bañ a tudd turu benn dëkk ci suñu alentour, Ci ñi nga xamante ne si réew yi ñu wër la.
Waaw.
Mën nañ faa nekk Sénégal, ñëw fi nationalité lu yomb la. Am fi carte d'identité lu yomb la.
Waaw.
Même boo fi juddoowut, yaroowu fi, mais boo ko xasee ba am, parce que sécurisation boobu waroon am, gis nga insécurité bi ngay wax. Xam fan la commencé? Mooy xam kan mooy un Sénégalais.
Waaw.
Foofu la insécurité bi commencé. Da ngay seen koo xamante ni si juddoo wu fi, yaroo wu fi, màgge wu fi, 6 mois la fi am doon ab Sénégalais.
Waaw.
Génnal nga bëgg a nekk nationalité ci beneen dëkk.
Jafe.
Bala nga ko am, problème bu mag la. Ñun xam nañ ci dara parce que am na ay dëkk yu ñu dem ngir nationalité wala ñu bëgg sax consulaire bu dëgër.
Consulaire bu dëgër.
Nga xam ne ay jafe-jafe la. Kon nag sécurisation boobu fi muy njëkkee mooy xam ana les Sénégalais ba pare. Mais tey jii pour nga am ay kayit yu yomb noonu, nekku ab Sénégalais, am carte d'identité, nga xam ne foo dajal bu ñu la wanee nga wane sa carte d'identité, dafa yomb ñu jàppale comme un Sénégalais. Kon donc nag yooyu nga xam ne moom mooy am parfois, ki fi yàgg, même bu fekkee kii manifestation yi am, yàgg ànd ak ay nit, yàgg wax ci diw, yàgg nekk ci politique bi di doxal, même bu fekkee amul carte d'identité sax, moom day dem ba jàpp ne moom bu manifestation amee moom it am na droit génn, parce que da nga ko limité wutoon laata.
Waaw.
Les Sénégalais au Sénégal, li ñuy doxal ci Sénégal, ce sont seulement les habitants yi nekk ci biir réew mi ñooy doxal loola. Waaye benn étranger buy ñëw di soppi wala ngay ànd di dooleel du yoon. Léegi nag loolu nag bu fekkee da nga ko instauré, bàyyi ko ci biir ba tax yow mii boo soxlaa sax ñooñu da nga ciy jël. Mais bu ñu demee ba contre la it aussi dañuy daal di féete beneen. Su manifestation amee boo ko jàppee daal ne diw dëkkut fii, jàpp nañ ñeneen ñoo xam ne ci yeneen réew lañ dëkk, kon am nañ ay terroristes.
Ok.
Alors que man loolu mënuma ko gëm.
Waaw, xam naa fi may wàccee mooy fan yii si ginnaaw gis nañ ne Ngor benn soxna boo xam ne nee nañ dañ ko ramasse, laaj ko carte d'identité, amul rek carte d'identité, ñu jël ko dugal ko ci oto bi di ko yóbbu. Même pas 2 heures de temps ñu woo famem ne ko décédé na. Ñoom ñu ñëw accuser ñi ko jàppoon. Ñu ne leen léegi dañ koy def autopsie, mais ba léegi autopsie bi génneewul dara. Ba léegi tamit prouvé wuñu ne diw mi diwoo ko rey. Famem di dox ñaxtu, mais ba léegi dañ leen a bloqué. Loolu est-ce que bu yàggee ci suñu askan, population bi du mujj nag wàcc jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo leen war a yore seen sécurité?
Waaw, loolu mën a indi fippu. Xam nga lu ko waral mooy dañ ko wax léegi nii te pareeguñ, mooy sécurisation bi am, insécurité bi am, nga xamante ne manifestation yi am, dee yu bari am ci.
Waaw.
Ñu ne dañuy def enquête yi, mais enquête yi da ngay toog ba mu yàgg du génn, wala nga toog ba mu yàgg doo xam foo ko kiyee, day daal di nax saay.
Mu naax saay.
Yooyu mooy indi jafe-jafe te mooy indi yu mel ni autopsie bi génn na. Mais lañ wax dañ ne mort naturelle ci liñ jot a dégg gun.
Waaw.
Xamuñ nag dana am leneen lu génn ou bien.
Waaw, parce que doguma la Mais papay xale bi nga xam ne moo jógee Mbuur ñëw, moom nee na gëmul mort naturel bi.
Mais lañ wax mort naturelle.
Dañ naan ko diw moo ko rey wala moom mu rey diw.
Exactement. Ok, loolu moom moo tax parce que ñoom ñi nga xam ne mooy collectivité, mouvement ba fa am, xaw ma Ngor Taxaw, Ngor Jóg.
Waaw, Ngor.
Xaw ma Ngor nan lañ ko tuddee.
Ngor Dëbu, Waaw.
Ngor Dëbu.
Ngor Dëbu.
Bon, collectivité boobu man déglu naa leen, dégg naa leen. Man def naa 10 ans Wakam Ngor.
Waaw, Ngor.
10 ans ferme. Manifestation yu bari, ay lacrymogène. Yaakaar naa su ma jëlee ay lacrymogène, maa ngi ko jëlee benn bu njëkk bi fii ci jumaay Grand Dakar.
Grand Dakar, waaw.
Waaw, booba man Aliou Sall, Oustaz Aliou Sall mii ak Oustaz, fàtte naa beneen kii bi, ci wàllu mbiram góor jigéen la. Julli ba pare mu am lu ñu naqari di dox ñaxtu, fala lacrymogène yi déparé. Ñu fekk ñu fa dóor lacrymogène yu bari.
Waaw.
Kon Ngor Wakam mel na ni xaw naa ko maîtriser ndax 10 ans def naa ko fa. Yoo xamante ni si am na lu ma xam ci ñoom. Ndax dañu mer te duñu bàyyi.
Waaw.
Sa dañuy fippu. Yu mel noonu nag dafa am loo xamante ne si bu amee, même bu féetee ci yow, jéem a la fexe, parce que ñoom la ñu wax dañ ne dañ ko torturer.
Dañ ko torturé.
Dañ koo dóor. Xaw ma fekke nañ, xaw ma fekke wuñ, xaw ma ña ko fekkee gëm nañ wala gëmuñu.
Gëmuñu.
Parce que ñoom la ñu wax dañ ne lañ ca xam moo de dañ ko torturer. Kon loolu bu fekkee dafa am, mooy li ma doon wax ca départ ba rek, amul ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Ku far ci man ak ku farul ci man. Bu fekkee ne homme de tenue la, dafa warul ci moom muy jàpp kenn di dóor, te loolu gis nañ ko fi, gisati ko fi. Loolu moom wax dëgg Yàlla du luñ leen jàngal. Seeni kilifa sax dañ leen koy wax.
Waaw.
Ku ko ci def doonul luñ la jàngal. Boo demee armée pare dem formation, sooy pare ci biir formation bi yépp dañ lay wan ne la yow amoo droit di fob kenn di ko kuntaaba ak dóor dóori liif yu metteeg et cetera fere noonu. Loolu moo tax lu ci ëpp da ngay seen ay lacrymogène ñu koy dóor ngir disperser.
Waaw.
Loolu pour tas la, mais jublu wuñ ci ngir gaañ kenn. Léeg-léeg nag moom ay ngaañ ak yu ma la mënta wax, mais yooyu nag bu fekkee dugg na, day indi ay jafe-jafe ci biir réew mi. Ba fekkee nag lépp loo xamante ni si dañoo wax rek nga delluwaat askan wi ne yéen askan wi la, bu boobu askan wi it aussi mer day yokk ci ñoom. Ndax depuis lu boobu loor ba léegi, heure bu ñu waxee dañ naan askan wi yéen la, yéen a def nangam, bu ngeen toogoon génn leen lii du am, yéen a def nangam, dee ñu ne yéen a dee, yéen a nangam, yéen a tax ñu dóor leen, ku fi jubut dañ lay def nangam.
Jërëjëf sëñ Moustapha, xam naa ñu bàyyiwaat Fallou mu dugg.
Waaw, dañuy dikk rek ci choix bi nga xamante ni président de la République def na ko, muy Amadou Ba. Ginnaaw bi mu ko defee tamit, am na ñaar ñu fippu dem, donte ni am na jot na fippu, maye delluwaat nañ ci parti bi, muy ku ci mel ni Abdoulaye Boun Dionne ak Aly Ngouille Ndiaye. Est-ce que fipp bi ñu fippu, élection yi des presque ay 5 mois, 6 mois, est-ce que du indi impact ci candidature Amadou Ba?
Ci candidature Amadou Ba dafa am lu rëy loo xam ne dinaa ko ci wax, xañ na mën naa am ñu bari bi may dégg dinañ xam. Gis nga ñaar ñi fipp wala ñett ba ci Amsatou Sow Sidibé, moom it fippu na, dafa dem ak parti ngir mën a doxal moom it boppam. Boun Dionne dem, Aly Ngouille Ndiaye dem, mais dafa am kaddu goo xam ne da nga koy dégg ci président États-Unis, dafa naa la ko waxee.
Waaw.
Ba muy wax ne ndax dafa am ñetti kaddu yu ko jiitu woon. Loolu jotoon naa cee wax, waxoon naa ko ne président bu ngeen yaakaaree ne perte na nguur gi dana jaaxal ñu bari, ndax dafa am ñaari kaddu yu mu wax ba mu waxee France ak ba mu dajalee maire yi ñu nekk Sénégal yépp.
Waaw.
Ñaari kaddu yooyu mu wax, loolu man waxoon naa leen yàgg yàgg yàgg, xañ na mën naa bañ a doon un président, mais la ko fay la ko la fiy nekkaat président it boo moytu ci ay loxoom lay nekkaat. Xañ na loolu àggaguñ ci, askan wi ñooy jugé kenn ku ci nekk ak fa nga jëm. Beneen bi mu wax États-Unis ne moom li mu exigé mooy Benno Bokk Yaakaar yépp dañoo nangu te waxtaan na ak ñoom. Xam nga bu fekkee ne dane waxtaan na ak ñoom te ñii ñett ñii kenn génn ci ne waxu ci ak man, te man dégg gu ma ko, peut-être xañ na mën naa am muy information bu ma rëcc. Mu ne waxtaan na ak ñoom ñu nangu ànd ak man, moo tax ma tànn ko jël ko teg ko fi. Ku ci nangu baax na, ku ci nanguwut nag yaa xam, ñu xam ni ñu doxaleeg yow ci ni ma ko déggee man.
Waaw.
Léegi yaa xam nag ñu xam ni ñu doxaleeg yow foofu nag yaa des menaces yoo xamante dana am peut-être ñu retourné waat dellu si waat, ndax dañu wan askan wi ne am na ñoo xamante ni si peut-être ñu wan askan wi ne maanaam lii neexu leen ci wan ko askan wi. Dem ba mu yàgg daane comme que mënut a ñàkk nag te ñu ñoo àndoon, léegi nañ rangé wu dellu ci seen ginnaaw, ànd ak ñoom wéyaat liggéey. Kenn ku ci nekk lañ lay tuumaal bu fekkee am na, parce que ñi ñu ciy tuumaal bari na, néew ma looloo am, mais ñu ci bari dañ leen di tuumaal, parce que fii heure boo yoree ndombal tànk rek faaw am ñu wax ci sa ginnaaw loo xamante ni si peut-être mu am ak mu ñàkk am, yow yaa ko mën a leeral askan wi wala justice leeral ko, te loolu dugguguñ ci wàllu justice pour mu leeral ko ba kenn ku nekk set wala setoo. Ci loolu nag président choix boobu mu def, ñi nga xamante ne si dañ cee nar a bañ mën nañ cee dox ci tuumuranke. Xam lu ko waral moo di benn, ñi nga xam ne ñoom lañ yàgg àndal di def politique, li ci ëpp dañ ne nangul nañ président li mu bëgg, ñëw rangé wu ànd ak kii, ñoom cundum ñu génn. Léegi fi nekk mënatuñoo jël ñi nga xamante ni si dañoo àndoon ak ñoom bokk benn bëgg-bëgg ngir mën a ànd ak ñoom di dem, parce que dañoo opposé wu. Léegi ku nekk saw yoon la. Léegi ñoom dañuy wuti nit ñu bees, seen ay nit la ñu war a wut ci àdduna wërngal këpp, parce que du ma ne Sénégal rek, àdduna wërngal këpp, muy étranger bi ak biir Sénégal, kenn ku ci nekk da nga ko wuti, ndax foogoo woon ne lii dina am ba nga jóg dem waajoo ko ci 6 mois. Ci 6 mois yi na nga fee liggéey liggéey bu mag. Waaye it bu fekkee ne yow donga kenn ku fi sulib sëb amut, kenn ku fi mën a sulib sëb, yow dong nga demal sa bopp, faaw nga wuti foo rangé wu wala nga wut ñu tafu si ci yow. Te li wér te wóor moo di bari wut ñoo xamante ne pare nañ ngir tafu si ci ñoom, ñoom ñooy jéem a wuti fu ñu tafu, ndax danañ leen ko xajal, nangul leen ko ndax fi ñu bokkoon wala déet. Loolu it jafe-jafe lay doon ci ñoom bu mag boo xamee ne jàpp naa rangé wu fii sax mooy gën a yomb que rangé wu ci keneen wala ñu demal seen bopp. Mën nañoo demal seen bopp nag, natt seen bopp, xool fu ñu jëm ak lu ñu am. Su la neexee bu ñu paree Sénégal moom xam nañ politique bi ni muy demee, boo demee ba mu neex la nga xam ne naru la arrangé, nga daw làqut ci ki nga xamante ni moo fi nekk rek.
Ak comme ci mën a doon.
Dañuy njëkkante ba tey ak waxtu wi rek, waaye ci biir njëkkante bi xam naa dañu ñibbisi ci sunu gox bi di Mbacké ak Touba. En tant que acteur de développement, situation Mbacké actuelle par rapport ak situation Mbacké bu njëkk.
Waaw kay, xam naa am na lu ma commencé woon sax ci nga baal ma bala maa gi muy choix bi. Ci ni nga xamante ni si moom laa gis, li ma gis. Nga xam ne mooy max naan ñi may dégg danañ buñ fekkee xam nañ danañ kii. Gis nga choix Amadou Ba. Président de la République de la xool lépp loo xamante ni si moom la war a def mbur les Sénégalais tey da ciy tee loxoom. Xam nga ñuy wax remaniement, waxoon nañ avant la, ñu ne noonu xañ na buñ demee avant mënut a nekk, mais après la. Mais gis nga après gii man sax gëwuma ko, wala su amee Amadou Ba fa mu nekk du fa jóg. Gis nga dañ koy doolee waatal, xam nga mi ngi fi nekk actuellement, mi ngi sport. Ak yeneen ak yeneen yu mu téye boole ko ministère am. Te fi mu nekk nii lépp loo xamante ni si askan gis nga, xam nga liy problème bi fii ci suñum réew ñun africains yi moo di tey jii su ma xuloog fàllu ay fan mu mere ma, nga xamante ni si kii li mu bëgg mooy karma rek, def ma dara daw làqatu ji. Ma jékki-jékki loolu ma xaw koo njort rek daal di ñëw ci moom ne ah sëñ Fall na nga def li fi jot a jaar nanga ma jéggal baal ma àq de, lii du dara quoi, ñu ñëw bokk réew mi, yëkkati dara jox ko moom da li muy wax mooy yaa fi gën.
Yaa fi gën.
Kenn dootu waxati lu jëm ci man lu ma naqari. Soo ko waxee mu na ñeme naa xeex ak yow. Ci loolu nag sénégalais yi bari na ci ñoo xamante ni si gis nga ñuy jàmbat ak yi boo ko saafaraa rek buñ demee ñu ne ah saa waa ji de mi ngi ci yoon. Te gis nga Amadou Ba ci yoon woowu la ko président teg ngir mu mën koo doxal. Ndax fu nekk boo déggee li mu wax ci ouverture école yi ak yi nga xamante ni si lu yàgg a jàmbat abri provisoire yi ñu jël kooku.
Rëcc.
Kooku rëcc na.
Abri provisoire yi, nekkin wi ak recrutement bi nga xamante ni si xalaat na ko, ak it nekkinu jàngalekat yi ngir ñoom seet li nga xamante ni si mel na ni la nga xam ne moom lañ doon ñaxtu ay at di grève ak et cetera, mel na ni mi ngi leen di junj na leen loolu door nañ koo saafara ci année scolaire bii ñu nekk. Léegi loolu bu ko saafaraa kon jàngalekat yi xam nga ne kon fi nekk ni actuellement dem grève day daal di jafe. Ñoom ñu ne tekk ndax lañ bëggoon am nañ ko. Ba pare dig leen ne leen lii incha allahu rabbi danañ yokk nangam, danañ yokk nangam, danañ yokk chemin boobu noonu, ñooñu dañuy daal di saafaraw. Mu jógaat wëlbatiku ci leneen ak leneen ak leneen. Fi nekk li des ci liggéeyu président de la république Macky Sall, Amadou Ba mii moo koy nar a porté, di ci dox, di ci wax comme un président sous l'ombre. Moom fi nekk nii actuellement loolu muy doxe nag, di jege askan wi, di defal askan wi, di wàññi njëg, di def nangam, dañ dem ba ci kanam léegi nga seen yu bari dana wàññeeku, te man maa leen ko wax, ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Waaw, mais baal ma foofu tuuti. Kon ça veut dire que su ma déggee ni nga développé nii, dafay mel ni wooteel Amadou Ba mooy wooteel troisième mandat Macky Sall.
Mais troisième mandat Macky Sall moom moo tax mu wut problème indi ko. Moom du doon candidat. Du doon candidat.
Du doon candidat.
Mais candidat bi ci loxoom la. Lu tax ma wax la ko? Xam wax naa la fi léegi ne la am na ñaari mbir yoo xamante ne moom la wax. Ñaari wax laataa mu naan doonuma candidat.
Doonuma candidat.
Dafa dem France ne li ñu fi liggéey. Loolu la wax de.
Waaw, li ñu fi
Li ñu fi liggéey ak ni mu toll ak ni mu mel, ñu di ko bàyyi ci yenn loxo, xam ngeen ne loolu wërta mën a nekk. Mu ñëw Sénégal daan ne kenn nekku fi ku dut man. Kan la fii luñ fiy tegit na ngeen xam ne mana man jour boobu ba mu ko waxee dama ne kon troisième mandat dana am ci moom. Ñu def ci ay fan mu ne nekkuma candidat. Gars yi ruumandaat lan lay doon ak nu muy demee, nu muy demee, mu indi kenn daan ne kii laay jiital, te njortu naa ne mën naa nekk sax directeur campagne am. Kon mi ngi ci yoonu liggéey boobu nga xamante ni si la nekk.
Waaw, aca sëñ Fall, doxalal.
Waaw, man de am na solo. Xam naa waxtu bi moo ñu dab. Dañuy daal di ñibbisi rek ci dëkk bi di Mbacké. Situation actuelle par rapport ak bu njëkk.
Waaw kay, situation Mbacké bu njëkk ak léegi man moom ràññeeku gu yaatu amu ci. Ndax mën naa ne xañ na ci boo ne amul lu soppeeku, da ngay wax lu la neex quoi. Ndax amut benn doomu aadama boo xamoon daaw ren amut benn changement. Mais xañ na changement bi la ñuy wax ndax war na wala warut wala war na ko weesu. Changement am na depuis ñi nga xamante ne si ñoo fi nekk, bu dee ci gouvernement, bu dee ci maire yi fi nekk ak et cetera, waaye rawatina gouvernement. Ñi fi jot a jaar li ñu def ci Mbacké, kenn ku ci nekk mën naa ne toq-toq rek la.
Ci gouvernement bu fi mën a nekk. Muy ca Senghor, ci Abdou Diouf, ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall. Kenn ku ci nekk bu fekkee def nga dara Mbàkke rek toq la. Te Mbàkke bokk ci dëkk yi nga xamante ni si mën naa ne lu ko ëpp amut. Lan moo tax mun ne département Mbàkke muy Touba gi tax? Tolloon nañ benn jamono bi ñuy def troisième, benn professeur sociaux bu ñuy doon tudde Lay Jaw, ndax na mu doon waxee comme ni Lay Jaw di wax noonu lay waxee.
Monsieur Ndiaye.
Ndiaye Sojo. Waaw, Lay Jaw lañ ko doon wax. Mais daf ñu mës a wax nañu incha allahu rabbi, waxut kañ la nag, mu ne Touba Mbacké dina mës a nekk région. Ndax booba jaaxaloon na ma lool man jamono yooyu quoi. Parce que région Diourbel mënut a développé dem fenn, Mbacké bëgg a génn ci Diourbel pour doon région, mais dana woon région urbaine de Touba Mbacké. Loolu man ba léegi nii moom laa capté, sa jàpp naa ne xañ na mën naa am. Mais loolu bu fekkee nit ñaa ngi koy xalaat daa ne Mbacké dana dem ba mën a dekk ab région parce que li mu ëmb tax. Touba màggam gi muy màgg. Touba village la.
Waaw.
Dañ daan wax arrondissement.
Arrondissement.
De Non, arrondissement de Ndam.
Touba mosquée. Ndam, waaw, Ndam.
Village de Touba. Arrondissement de Ndam, village de Touba. Département de Mbacké. Lii lañ daan wax. Mais dem nañ ba ni ñu defee, ni ñu daggaatee kii, Touba commune la, mais dafa dem ba ëpp sax département am.
Waaw.
Xañ na contexte yi nga xamante ne si gouvernemental ni muy doxee moom moo ko wuutee, mais fekkoon ne Touba comme ni Mbacké di doxee ci wàllu gouvernement, nga xamante ni gouvernement moo fay am sañ-sañam di def ak dindi. Tey jii mën naa ne buñ doon toxal capital Sénégal, mën nañ koo toxal, kon dañ naan dañ ko indi Touba parce que moo gën a dox.
Waaw.
Kon donc Mbacké fi nga xamante ni si fa la nekkoon ñun fi ñu xam ak tey jii, su ma ne bu fekkoon ne dafa nekk 1 mètre, mën naa ne demuñu 10 centimètres. Sa dañoo waroon dem 1 mètre bi mat wala ñu def 90. Kon donc loolu dafa doon loo xamante ni si avancement Mbacké dafa mel ni dafa tënku taxaw ci benn mbir rek daal di fay ndar kepp ba munta dox. Ñi ngi cof nag, ñi ngi cof, mais dañoo wërta cof, dañ ko war a puus mu dox. Te gouvernement yi fi jaar yëpp presque, rawatina bii fi nekk, lu ci baree bare gisuñ ko loo xam ne def nañ ko. Xañ na nag mën naa am bala ñoo dem élection mu indi coppite, loolu la ñuy ñaan ak comme ci mën a doon.
Lan mooy problème bi dëgg-dëgg bu ñu demee ba am maire boo xamante ni tey gouvernement bi bu état bi bokk na ci, di gouverner comme ñëpp, en tant que maire nekk ministre, ba pare te Mbàkke mënul dox?
Waaw kay, xam nga bu njëkk Mbàkkuwaay yëpp dañ daan wax naan maire yi fii nekk xañ na dañ dut ànd ak gouvernement, rawatina maire bi fi génn, le maire sortant Abdou Mbacké Ndaw, nga xamante ni si coalition am la yoreen, mouvement plutôt, ànd ak gouvernement, ànd ak le président ci mouvement, seeyu fa, bokk fa ngir ànd ak moom liggéey. Nit ñi ne àndut ak moom moo tax duñ ko defal lañ ko war a defal. Bu fekkoon ne dafa seey jeexal fa, ku koy tudd ne APR la. Bu boobaa li nga xamante ni si bëgg na ko dina ko am. Ñu ci bari daan ne ah kon donc nañu seeti koo xamante ne peut-être fa la nekk, yàgg na fa te xam nañ ko, muy doomi dëkk bi, ñu koy jox ay ndombal tànk loo xamante ni si xaaj na dëkk bee tax wala méritam la ou chance am la. Yooyu yu mu ci doon rek mën naa ne baax na. Mais bi mu amee jusqu'à présent, peut-être mooy li ma wax rek, xañ na mën naa am balañ ca àgg, yooyu yëpp dina am ay promesse la yoo xam ne ni am nañ yaakaar, mais ba léegi gisaguñ ko. Man boog laay wax, xañ na mën naa am am na ñu ko gis war ma koo mën a wax, mais man vraiment man gisaguma fii ci suñu réew, suñu dëkk bii, avancement bi nga xam ne moom la ñu jàpp ci tali yi nga xamante ni si dafa yàqu. Xam nga waxuma ay danañu defar nangam, parce que bu fekkee maire sortant bi fi nekkoon aussi it, yaakaar naa li mu fi propose dañ def nangam, dañ def nangam, dañ def nangam ci biir mandat bi bari na. Te pourtant ba léegi nii yooyu noonu xañ na am na yu ci am, mais am na ci amul. Am na ci yoo xamante ni si bokkutoon sax ci yam doon promettre, mais pourtant def na. Mais nag yi nga xamante ni si moom lañ promettre, nga xamante ni si ñi ko fi nekkoon jaar nañ wax ko, ñi fi nekk jaar waxtu, ñu am yaakaar ne xañ na jege nañ gouvernement. Ñu am yaakaar ne war naa mën a am ngalla, loolu rek la ñuy ñaan yàlla na am, parce que kenn ku nekk sa chance, loolu chance lay doon ci ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ko yore dëkk bii di Mbacké. Waaye it aussi it population bi it war cee mën a jàppit, kenn ku ci nekk la nga ca mën rek nga def ko. Bu ma nee kenn ku nekk la nga mën nga def ko, moo di boo gisee luy yàqu, jéem a fexe ba defar loola bañ koo yàq. Loolu it aussi am na ginnaaw amuñu li ñuy wax naan ku saraxul gumba war koo bàyyi ak yalwaanam. Ginnaaw amuñu, am nañu tuut, loola nañ ko téyendi, Jéem a fexe luñ ci dolli, suñu amul luñ ci dolli ci jàpp ci loolu rek ba xoolee xañ na Yàlla danañu indil koo xamante ni si lu ñuy dolli la. Mbàkke daal loolu moom mooy
Est-ce que du ak échec ci maire bi bu ñu demee ba 6 mois des ci élection yi, askan bi naan peut-être?
Xam nga man buñ ne échec actuellement mooy ay def-def sax léeg-léeg parfois noonu laa koy jugé. Boo ne ma diw def na nangam, da nga ko gisul wala yaa ko bëggut a gis, mi ngi def nangam, mais damay xool nangam jooje ndax lu jariñ askan wi la wala jariñu. Xam nga nit ki mën naa def dara ba pare te du amal njariñ askan wa. Nit ñi tudd def-def bi te def-def bi amul lu muy revenir ci askan bi. Mais it aussi bu fekkee ne dañu bëgg a wax ci wàllu mandat, ñun faluñu ko, man bokk wala ñeneen, am na ñoo xamante ne bu ñu ne Mbàkke, parce que bu ñu ne fal rek Mbàkke, peut-être man bokkuma ci ñi ko fal parce que ànduma woon ak moom peut-être. Mais bu fekkee ne ku mel ni Fallu moom àndoon na ak moom, xañ na moom Fallu ñaar benn ànd na ak moom, waaye xalaat na ne moom war naa mën a defar Mbàkke parce que dafa am lu mu lëkkale fële ci gouvernement. Waaye bi mu koy fal nag Mbàkkee tax, te dañ koo fal ci benn mandat 5 ans. Man ci 5 ans yooyu noonu bu jeexul, man dama naan fekk jeexul rek lu ne xañ na ci mu def ko. Waaye bu fekkee gouvernement nag la ñuy xaar, la ñuy xaar foofa, mën nga ne ci 6 mois ndax war naa mën a am wala déet, mën naa nekk nag. Waaye mandaam 5 ans la, def na un an et demi ci li ma jàpp. Ci un an et demi yooyu xañ na lu muy xool la wala lu muy gëstu la, lu muy lijjanti et cetera, sotteegul. Bis bu ñu demee ba nga xam ne des na 6 mois ci mandaam, ah bu boobaa ma ne kat kii kat la nga xamante ne si moom la ñu digaloon ne danañ ko def tey ji France daal di xidel. Waaye daal instant bi may wax moom, bu fekkee ci gouvernement bi lañ ko xaare, loolu moom awma ci yaakaar. Mën naa nekk nag ndax ci 6 mois lu ne xañ na ci, ndax am na ay promesses yu ñu def, xañ na mën naa am balaa décembre mën naa am ñu commencé ko, loolu sotti. Waaye nag bu fekkee ci wàllu gouvernement la, man sama bopp, man personnellement mën naa ne loolu awma ci yaakaar. Waaye nag bu fekkee nag moom ci mandaam la jeexagut. Diggante fii ak mandaam.
Am na solo. Xam naa sama dernière question rek, dama koy daal di ñëw ci agression bi nga xamante ni ñu ngi koy faral di nemmeeku ci diggante Touba ak Mbacké, surtout nag ci jakartamaan yi nga xamante ni am nga ci wàll wu rëy. Bu yàggul am na kenn ci jakartamaan yi kuñ ci faat. Ban taxawaay ba tey moom ngeen am ci lu mel noonu?
Jërëjëf sëñ Fallou, di jaalewaat mbooleem koo xamee ni conducteur moto Jakarta nga, di jaalewaat mbooleem doomu Mbàkke, waaye doomu Sénégal ba ci doomu àdduna yëpp, ndax rey benn bakkan rek dafa foor, rawatina ab jullit. Ki ko def xamuñ jullit la, xamuñ du jullit nag, waaye bakkan bi mu rey xam nañ ne jullit la. Mais bu ñu jógee ci insécurité boobu, du lu bees ci biir dëkk bii nga xam ne mooy Mbàkke. Su ma ne Mbàkke, Touba ci la bokk. Fii ba tey wax nañ ñaar ñu xeex, ñu rey kenn, ñu jàpp kenn. Wax nañ fii ci gaar bi ku ñu agressé rey ko te kenn xamul ñu mu doon, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni si ba léegi kenn xamul. Mais bu jëmee ci wàllu conducteur moto Jakarta, ñooñu ñoo ëpp jafe-jafe yaakaar naa ci askan wi. Li ko waral mooy infiltré nañ leen, ña nga cay gëstu di xool naka la ñuy def ba infiltration boobu dañ. Beneen infiltration bi su ma ko waxee noonu te leeralu ma ko, ñu bari duñ ko xam. Infiltré nañ leen moo di am na ci ñoo xamante ni si dañoo am seen xaalis jënd seen Jakarta, te doonuñ ne dañoo fop métier mi ngir liggéeye ko, dañ ko fop ngir yàq ak di agressé ak këfi pochette ak nangam ak nangam. Te loolu identifier leen lu jafe la, te ña ca nekk ña ngi cay def ay jéego xool naka la ñuy def ci identification yooyu. Beneen bi ci des mooy dañoo exposé wu ci lu bari, waaye exposition boobu ñu def nag ci ay jafe-jafe, dañ ko def rek uniquement ngir seen askan. Fu ma ne askan mooy seen ak njaboot, ndax kenn ku ci nekk mën ngaa def ni say morom di def muy dugg ci gaal yi, parce que la ñu fay ci gaal yi pourtant booy am nañ ko ne moom la ñuy jëndee moto. Mais dañu bëgg dend ak seen njaboot, di leen gis suba ak ngoon, ñoo xam li ñu am ak li ñu amut, li ñu leen mën a yót di leen ci dimbalee ñu koy def. Wëlbatiku ñu exposé wu ci soleil bi, amul dara lu leen muur, tàngaay bi, exposé wu ci fumée bi, muy liy jóge ci oto yi, liy jóge ci yeneen moto yi, liy jóge ci lu nekk nga xamante ni si mën nañ feebar bu ne mën nañ cee dal, mën nañ cee am cancer de la peau, mën nañ cee am li nga xamante ni si moom mooy tuberculose, mën nañ ci am yeneen ak yeneen ak yeneen. Ba pare wëlbatiku lu gën a garaaw ñëwaat ci seen kaw muy ay agression. Agression yi bii dafa feeñ parce que dañ ko rey. Mais buñ ko dóoroon ay martu wala ñu dóor ko wala ñu cor ko, tey jii nii mu lëmbee du nuy lëmbee. Mais ñaata nit fi nekk nii ñoo am incapacité liggéey actuellement? Bu njuri bi moo ci fës, muy biñ daggee loxo bi.
Mais cor nañ fi ay nit ñoo xamante ni si actuellement liggéey bañ daan liggéey mënatuñ ko parce que seen loxo jóg ba mu doon jóg mu loxo ba daggut carrément, mais ay cor-cor yoo xamante ni ci ay bopp, ci ay tànk, ñoo xamante ni si seeni tànk fi nekk mënatuñoo jóg liggéey. Ñu bare bari ba avant màggal gi am na fi ñoo xam ne ni dañ leen a cor fi nekk arrêt bi nekk marché. Am na kuñ fay wooye mbëtt.
Mbëtt, waaw.
Jamono yi weesu rek ci avant kii bi dañ ko agressé cor ko. Am ci boo yoo xam ne agressé nañ leen, mais ay dóor lañ leen dóor. Avant loolu ay briques sax daa nañ ko dóor gars yi. Ñenn ñi fab ay kaani di ko xëpp seeni bët.
Seen bët.
Ñenn ñi jam leen ay paaka. Kon yooyu nga xamante ne si moom mooy am, ñiy dóor leen ay gourdin, ñiy dóor leen ay kuur, yooyu nga xamante ne si moo am ci insécurité bi dafa yaatu. Waaye y a deux parts de responsabilité. Benn bi muy le gouvernement, nañu équiper sa élémenté ñi nga xamante ne si ñooy takk der yi, wutal leen matériel bu doy, wut élément yu doy, wutal leen des motos de patrouille ak des voitures de patrouille yu doy. Ba pare ñoom it aussi loolu buñ ko amee, ñoom it ñu jóg liggéey, xam ne askan wi moo leen fi bàyyi, mais pas que ñoom ñu toog fee wala bëccëg la ñuy dox, jël permis kii yóbbu fële, bindal ko benn ticket, mu fay, mu dem, ñu fab ko dugal ci kees nguur gi. Loolu c'est bien beau, dina doxal réew mi, waaye kaaraange askan wi lañ leen wax. Xañ na nag bu ñu amul doole ji duñ ko def, waaye lañ ca mën nañ koy def. Beneen bi ci des mooy ñi nga xamante ni ñooy dawal moto yi, kenn ku ci nekk da ngay commencer sa sécurité ci sa bopp. Na nga koy commencer mooy am na yenn waxtu yoo xamante ni si même bu fekkee Yàlla dogal na ma di ko daw, du ma jël ku ma xamut, wala su ma la xamut it am na barab yoo xam ne soo ma ko waxee loo ma fay lu mu bari bari du ma ko def. Te am na yenn heure yoo xamante ni si wax dëgg Yàlla 7 heures de matin ou 6 heures de matin ba 4 heures de matin ci kaw tali bi, yooyu dafa jaaduwul. Doomu aadama boo yeewoo 5 heures de matin dugg ci fii nga xamante ni si xam nañ ñiy wàcc ci horaire yeeg nangam ak nangam, ñii nga xam ne dañuy génn liggéey yi ci dëkk yi dend ak ñun ak yooyu mën naa ne nga jóg 5 heures de matin ñiy servi mburu et cetera, yooyu mën nga koo jël liggéey liggéey liggéey, mais boo demee ba 20 heures, 21 heures, 22 heures au plus tard minuit, wax dëgg yaakaar naa ne loo amut dootoo ko amati. Kon nag loolu it aussi it ñun ñi dawal war nañ cee mën a bàyyiwaat xel, waaye it takk der it nañ ñu gën a jàppale, nañu gën a jàppale ba lu ñu leen ci woo it ñu daw def seen kéem kattan. Bu ñu amut ay éléments nañu yuuxu ñu jox leen ay éléments, su ñu amut des véhicules de patrouille ñu yuuxu ñu wutal leen ay véhicules de patrouille ak matériel boo xamante ni si dana tax. Waaye nag bu ñu topp ñi nga xamante ni si tey jii bu ñu leen jàppee rek ñu mën a dugal dara dugal ko ci kees gouvernement bi, ñu ne liggéey baa ngay dox te fekk ne askan wi ñu ngi ci ay jafe-jafe.
Mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 Sëñ Fall.
Waaw, jërëjëf sëñ Fall, xam naa sama question boobu moom da nga cee dugg, mais sëñ Moustapha, est-ce que du garage yu bari Jakarta yi am Mbàkke moo tax ngeen naqaree identifier?
Loolu moom bu ñu ne ma garage yu bari am na, foo dem fu nekk am na fa ñoo xamante ni duñ tegu ci yoon.
Waaw.
Mais garage ci bare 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 ngay gis, benn boo ci dem bu nekk mi ngi këyit woo xamee ni dañ ko autorisé.
Ok.
Te it aussi autorisation boobu doonul ne maanaam association bu fi nekk muy ADECOM, association pour le développement des conducteurs moto de Mbacké, du ñoom ñooy joxe boobu autorisation. Ñoom ñooy dox démarche yi tax autorisation boobu am.
Ok.
Kon donc arrêt bu fi nekk, bu fekkee ne arrêt bu ñu war a autoriser la, ñoom danañ ci def seen kéem kattan. Bu ñu war a autoriser it danañ ci def seen kéem kattan. Yi nga xam ne xool nañ ne jaaduwul it aussi, ñoom bu ñu ko bëggee arrêté danañ ko arrêté. Léegi nag dafa am loo xam ne liggéey boo xam ne dafa jot ñu war ko mën a def mbaa ñu gën cee góorgóorlu. Moo di àndandoo bi, mbooloo doon benn, ba lii nga xamante ne si rek moom mooy yi nga xamante ne si dañuy jékki-jékki rek juddu, police war nañu cee jàppale ak mairie, ñooñu jóg parce que reeteet nañ ko, dem nañ ci préfet wax nañ ko, dem nañ police wax ko, dem nañ fii mairie wax ko, mais saafara siñ ci bëgg mënuñ ko am, te pourtant mën nañ ko fajal suñu bopp. Àndandoo mbooloo mi yëpp taxaw, arrêt boobu dafay jóg par force, boobaa day jur coow, coow loo xamante ni si lu ne mën na caa xaj. Loolee ñiy bañ moo tax ñu jaarale ko ci yoon wi nga xamante ni niñ def ba yenn yi am këyit, noonu la ñuy def ba yooyu amul këyit jóge fi.
Waaw, sa biir wax dégg naa, xam naa sama dernière question ngay wax ne suñu takk der ak suñu autorités yi nañ leen jàppale. Ma gis ne yenn manifestation yi boo amee lii génn ci takk der xajuñu ci Mbàkke, matériel bi ñuy génnee xajuñu ci Mbàkke. Kon naka lañ leen di jàppale te ñu yor boobu matériel? Ma defoon ne dañu war a utiliser matériel bi fi ñu leen soxlaa.
Le Olof day wax naan abba sa jaw fara.
Abba sa jaw fara.
Su mil balaa tilim.
Waaw.
Gis nga, bu fekkee foofu rek lañ koy basé wu. Loolu moo tax duñ avancé. Gis nga, bu fekkoon ne manifestation bu amee Mbàkke, police bi renfort bi mu war a am du ko am. Yaakaar naa ne saafara day daal di yomb.
Ça veut dire su ma déggee kon effectif bi war a am Mbàkke dafa néew.
Ci waxuma maanaam dañu nekk Mbàkke moo tax ma tudd Mbàkke.
Waaw.
Mais ci poste police yi nekk Sénégal yëpp laa wax ni.
Effectif bi dafa
Heure bu dara xewee dañuy wut ay renfort.
Ok.
Matériel dañuy wut renfort, bu ñu paree bu desee dañ koy delloo. Duñ ko fa bàyyi. Élément yi nga xam ne moom lañ moo ñëwit aussi ci renfort boobu, suñ paree dañ koy delloo. Ña fa nekkoon des fa. Mais nañ wut ay éléments, mënu ñëw fopp ñëpp nag yóbbu fa. Mais nañ wut ay éléments yoo xam ne am nañ yaakaar ak population ba fa nekk pour mu doy. Ak patrouille, parce que actuellement ni tey jii bu fekkoon ne ma ñëw ci Mbàkke.
Waaw.
Woote nañ police yu Mbàkke. Ne leen sancaane am na jafe-jafe, ñu départ daw sancaane. Ñu leen pourtant de fii ci rond point bi am na problème, am ñu xaaj dem daw dem fii ci rond point bi. Boo tuddee Touba Oil boobu danañ am problème, parce que dootuñu amati élément yu départ pour dem foofa, dootuñu am matériel boo xam ne départ dem foofa.
Waaw Fallou, baal ma rek ñu wax tuuti si développement Mbacké. Ñun Mbacké waxuñu ne changé wul. Mais bi ñu xàmmee ba nii bu amee changement tamit, changement bi demewul noonu. Tel yi fi amoon moo fi amoon. Infrastructure moom amatul. Wala ñi ngi defar pour mën a mu am infrastructure. Ñu gis ne jeunesse bi fi génn di jàngi tamit bu ñu demee dañuy jooy seeni indemnité. Ñi fi nekk di jooy seeni subvention. Kon Mbacké fan la amee développement?
Bon, mooy li ma wax léegi rek, loolu moom ca départ ba dama ne la man bu fekkee dara am na it kii dafa toq la. Toq rek lu mu ci doon lu nekk toq la. Amut lenn loo xamante ne si Mbàkke ci infrastructure dox na. Man gisuma ko bopp laay wax.
Waaw.
Te bari naa ci morom. Kon donc nag dafa am ñoo xamante ni si infrastructure war nañ ci mën a dox ni ñu ko yaakaare. Mbàkke daal moom suñ ne daf mooy tax ma ne la bu fekkoon dañ ne 100 la, 10 la ñu am. Kon ça veut dire que ne kon li fi des 90 nga fi yoo xamante ne si amul dara.
Amul dara.
Te ñi fi jaar ñëpp amuñ li ñu bëgg ci infrastructure, mënuñoo fexe ba am ko.
Aja sëñ Fallou, bisimilah.
Waaw, am na solo. Xam naa waxtu bi daal dinañuy dab rek. Waaw, dañuy bàyyi kilifa gi mu tàggoo rek, waaye nag war nañu wax ban parti la bokk, parce que man ni ma ko dégg muy développé nii.
Ah waaw, sëñ Fallou, ñun moom dañu fay ñëw comme un acteur de développement, parce que fi ñuy yëngu bari na. Fépp foo xamante ni si am nañ yaakaar ne buñ fa jaaree askan wi jàll développé wu dox ci dem, boobaa ñu nga fa. Mën nañoo gis fii suba fee, suba fële, suba fële, lépp dañ koy boole dajale rek ngir indi askan wi man cee jariñu. Ñun nag noonu la ñuy doxalee suñu ay mbir fépp foo xamee ni am nañ yaakaar ne, waaye fu ñu lijjanti nag xam ne foofa noonu dañu fay bloqué mënut a dox, bu boobaa nag ñu daal di taxaw daal di lijjanti leneen loo xam ne askan wi danañ ci gis seen bopp rek. Loolu moom mooy ñi nga xam ne moo ñuy yitteel.
Am na solo. Kon xam naa dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo.
Jërëjëf, sant leen bu baax ci seen émission bi am na solo, jotaay bi ci ay leeral yoo xam ne ni saa su nekk rek képp ku fi ñëw ku nekk am na ay leeral yu bari yoo xam ne ni soit nga far, soit nga bañ a far, soit nga féete fenn wala boo féete wut fenn it, li nga xamante ni si moom nga am ci sa gis-gis nga yaatal ko bokk ak askan wi ngir rek ñu mën cee yaatal, kenn ku ci nekk ak na nga koy jàngate. Waaye lépp loo xam ne ni wax nañ ko fi it mu doon ci jafe-jafe, dañoo bëgg rek mu saafaraw. Lépp loo xam ne ni wax nañ ko fi ci loo xam ne lu baax la, dañoo bëgg rek ñu yokk ko. Lépp loo xam ne ni it jàpp nañ ne dañ cee laal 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 loo xamante ne si waruñ ko laal it, ñañ ko laal nañu xam ne yéene ji ñu amoon ak bëgg-bëgg yi moo di rek fexe ba réew mi tegu ci aw yoon, fexe ba ñu nit kenn ku ci nekk rek fa nga nekk nga am loo xamante ni si da nga ko suturloo te muy doon say fi bopp.
Jërëjëf kilifa gi. Kon Sëñ Fallou.
Waaw, jërëjëf. Moom xam naa comme waxtu bi xoj nañu, man dama leen di jox dig daje suba rek ci si émission sport bi. Ñuy jaajëfal mbokki auditeurs auditrices yëpp, di leen baal àq te di leen baalu àq. Jërëjëf sëñ Fallou.
Jërë ngeen jëf auditeur auditrice yu Baol Média FM, seen émission jotaay bi la woon, ngeen ci doon ànd ak El Hadji Fall en kilifa gi.
Ok, xanaa di leen sant rek ci teraanga ji, ndax teraanga ji yaatu na lool moom. Macha Allah, studio bi moom macha Allah.
Am na solo.
Yàlla yàlla xeb dolli.
Amiin amiin. Seen émission jotaay bi la woon, ngeen ci doon ànd ak El Hadji Fallou Fall, mu ci doon feggoo ak Serigne Fallou Lo. Ñu dalaloon Serigne Moustapha Thiam di acteur de développement. Moom lañ dalaloon, amoon mbégte bu baax doon ànd ak moom ci émission bi, di wax ne lépp lu ci jub nañ xam ne loolu lañ ci bëggoon, lu fi dëng sunu ak ñàkk a mat la. Seen émission jotaay bi day amaat samedi incha Allah, ñu ci ànd ak beneen invité ci kàttanu Yàlla ak mbaaxuk suñu borom. Yéen ñi nga xamante yéen a gën a bàyyi xel, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen dig daje incha Allah ba samedi, danañ fi dellusiwaat incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi gërëm Bawal Média, di leen encourager, di wax ni lu tasaaroo ba ñu ubbi ko fu nekk, mooy rajo yi, te mu war a yegg ci télé yi, mooy indi njëriñ. Ndox bu yemee ci benn place, ndox ma dootul neex. Ndox nag buy yol di dem, ku nekk mun caa exprimer wu la tolloog sa soxla. Bawal Média nag, bu ñu jëlee côté média, identifié wu ci Bawal bi nga xam ne moom itam identité bu mag la, di culture bu mag, yooyu yëpp am lu mu ëmb, dama leen di.